Ayca, bonsoir amis téléspectateurs. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di kontaan ci yéen, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan li nga xam ne moom mooy seen télévision bu mag bi, mooy TPTV, la première chaîne communale, waaye itam la chaîne qui vous allume. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, waaye itam xam nañ ne namoon ngeen ñu, ñoo leen raw fuuf, ñoo leen raw fuuf ci seen émission Ataaya Show. Gëj nañ koo dégg, waaye itam gëj nañ koo gis ci li nga xam ne moom mooy écran TPTV. Kon mën nañu wax ne de retour donc sur les locaux de la TPTV, ngeen ciy ànd ak tout le temps équipe bi nga xam ne mën naa wax ne équipe bu yees la, équipe bu bees. Ngeen ciy gis Pathé Amar, sama xarit, moom moo nekk ci li nga xam ne moom mooy cabine bi. Donc di bëggee sama copain aussi Momo, borom Weltaare, borom 11 13, ah, moom itam mu ngi ci plateau bi. Mais aussi dama leen présenter sama sister, sama cheikh yi, mon bébé, elle est là, Fatima, borom Fatima, borom Kër Massar, borom Kër Massar, borom Tivaouane Peulh, noonu lañ ko tuddee. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen di seetaan chaque jour sunu ay émission. Donc ñu ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci toute la commune Tivaouane Peulh, ñàgg ñàkkurab ak fépp fu ñu waaye mën a seetaanee waxtu rek, ñu ngi lay béggee bu baax, di nuyu waa Jaxaay, Jaxaay B12, Jaxaay 21, unité 21, unité 19, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Fally Gueye sama xarit mi ngi fa, Amina aussi Jaxaay. Yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax, di kontaan ci yéen, di nuyu Momo, di DJ Momo, di ko souhaiter aussi propre rétablissement, puisque moom itam dafa bokk ci équipe bi, mais elle est malade, loolu laa koy woowee sax. Donc en tant que une personne, mais donc dama koy bëggee Eva Chou Dramé. Donc moom itam dañ koy nuyu, di ko ziar bu baax, di nuyu suñu yaay ji. Waaw, donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Eva, ñu suñu yaay ji maman, ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax, di ko ndokkeel, di ko jox yi waayam ak wàccuwaayam. Donc di ko gërëm bu baax, Yàlla bàyyi ko fi moom itam, guddal fanam ba ci kanam ak kanam ak kanam. Gis ngeen émission Ataaya Show, kon nii lay demee. Donc chaque vendredi de 22h jàpp 0h, ay tam ak mardi de 22h jàpp 0h, fël fëlaale la, sànnee ko, def lu ñu neex, waxtaan, zéro stress na nag, amul concentration ba doo xam foo taxaw wala doo xam foo féete. Damay njëkkee ci Pathé, mon ami, ma bàyyi ko moom mi mu nuyoo, nuyonteeg téléspectateurs yi. Xam naa ni nag gars yi dinañ ne Pathé bi ñu daan dégg ci télé bi, Pathé est là. Pathé ngi nii, bonsoir boy.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ay sant bu Alhamdulilah.
Sant, yaa ngi cool. Acca, damay bëggee, maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan à travers TPTV, di leen wàcc seen wàccuwaay bu baax, di bëggee ñi ma bokk plateau bi, di Jërona, maa ngi lay nuyu bu baax. Sister Fatima, maa ngi koy nuyu bu baax. Di jëm moo, maa ngi koy nuyu bu baax. Tey moom maa ngi nii, damaa engagé wa ñëw taxaw. Waaw, acca.
Acca, mi ngi noonu, kooku mooy le directeur général, moom mooy le directeur général TPTV. Tey nag dafa ñëw siif ma, ne ma carrément Ataaya Show bi dama ciy bokk, wane ci sama bopp aussi, wane ci aussi talent bi nga xam ne mu ngi ci man. Talent caché la nag, di ngeen ko gis ci kanam tuuti. Donc damay dem ci sama bébé laay mujjee. Donc damay njëkkee ci Momo, Momo, mon ami, mon frère aussi, borom Weltaare. Momo, bonsoir.
Borom Weltaare, borom Nike Show. Ayca, bu ko defee rek, sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax, kenn ku nekk turam ak santam. Xam ngeen ni comme ni ma ko faral di waxee toujours, damay am mbégte ak contentement toujours di teew ci plateau TPTV. Ah, nee naa leen la chaîne qui vous allume. Ah, ayca, bu ko defee rek, damay lim sama koñ fii ba Jaxaay 1, Jaxaay 2, ah, Kër Ndiaye Lo, yéen a ngi ci biir, kenn demul ngeen des, yéen a ma gën a xam. Ayca, bu ko defee rek, waa Jaxaay, waa Ñàgg, waa Ñaxurab, waa Cité Tawfeex, yéen tamit yéen a ngi ci biir. Fii ba fale Cité Daaru Salaam, yéen tamit maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ah, Cité Safco, kenn demul ngeen des. Ah, ayca, waa quartier Baye Fall ñaa, waa quartier Séeréer, ah, Cité Apix, ah, ak waa quartier Diawara, sama koñ, maa ngi nuyu ñëpp, ñoom Penda, Penda bu ndaw, ñoom taa Penda, yéen yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen béggee bu baax a baax a baax. Suñu waa kër, maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di kontaan ci yéen. Ayca, di nuyu samay ko nu ñu koy waxee sax, co-débatteur la ñuy wax de, ah wala. Ayca, kan ma fëgg noonu dugal bokk. Ayca, bu ko defee rek, ma nuyu suñu système bi, ah, di nuyu DJ Rona, mon ami et frère DJ Pathé, ah, le maestro. Ah, ayca, bu ko defee rek, xam ngeen ni tey moom, ah, comme ni ma leen ko daan waxee rek, le trio, ah, le trio de choc, ah, ñoom ñoo fi teew tey. Kon bu ko defee rek, Ataaya Show bi tey moom du yomb de. Ah, tey ngeen xam ne le trio de choc tey, waaw, yéen koy toog leen seetaan rek, tey dina xumbute, dina dagan, day mel ni Paba Jaay Mbambare noonu prix du dem. Ayca, bu ko defee rek, ayca, jaa ngeen jëf waay.
Sànq waa régie am na lu ñu ma wax, Ibrahima dafa am lu ma dee.
Waaw.
Avant ñoo commencé, mu xool moo xool ko ba yàgg, woo ma ba ma ñëw, mu am lu ma wax ci moom. Te effectivement.
Est-ce que loolu amul?
Il a raison. Ndax man dama seetlu loolu ci moo depuis Mooy gàmm oustaz Ka gi.
Gàmm oustaz Ka ba léegi.
Li ko daloon ci gàmm gi.
Waaw.
Moo ko dalaat tey.
Loolu day continuer rek.
Li mu defoon keroog ci gàmm ga.
Tey moom ñamuma dara moom, tey moom ñamuma dara, tey moom simple rek laa def. Waaw, tey moom benn kii bu ndaw laa guux rek, mooy loolu quoi.
Keroog
Yéen a ma gën a xam.
Keroog li mu defoon, li mu jëloon, ba tax tey mu am comportement boobu mu amoon ba ñuy wax ak moom mu jékki-jékki Lok golo
rek mer. lok.
Pour tey suñu kaas yi de.
Tey looloo ko arrivé waat te it bàyyi woo leen ci xel. Man depuis ce matin maa ngi koy seetlu, tey suba maa ngi koy xool, naa koy war nañ laa mën a auditer. Man ak Pathé noo def dinañ la auditer.
Non, faaw ñu audité ko.
Dañ koy auditer.
Waaw, faaw.
Teg fa sa loxo. Donc suñu ñëwaatee ñu auditer la. Ah, mon bébé.
Oui, mon amour.
Naka?
Boy boy eh.
Yow looy fiir?
Loolu moom dañ ko fi aaye.
Léegi looy fiir yow?
Ah, xam nga lu may fiir.
Direct lañ nekk.
Non, ma ragaluma loolu. Ragaluma loolu.
Ñëpp ñu ngi seetaan.
Am na ñu may seetaan. Waaw.
Direct lañ nekk de.
Aw buur këram mu may seetaan. Ak ñaareel xaritu jëkkëram. Waaw.
Ay, kon
amul yooyu noonu.
Waa léegi bu ñetteelu xaritu jëkkëram.
Ah non, xaw ma dara, xaw ma ñetteelu xaritu jëkkëram, xaw ma ñaareel xaritu jëkkëram, waaye daal.
Jërëjëf, dama koy bàyyi mu nuyoo. Fatima, bonsoir, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi.
Maa leen di fay. Maa ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi di seetaan TPTV. Ginnaaw bu ñu amee kontaan te delluwaat si seen émission Ataaya Show, di ziar sama ñi ma bokkal plateau bi, Paate suñ DG ak Rona.
Waa Oui, maa ngi
sama jëkkër ji. Tay moom lañ may waaj a may si télé bi, dégg nga. Maa ngi nuyu DJ Momo, di nuyu waa Kër Massar fi ma jóge, di leen nuyu bu baax, di am kontaan ci yéen.
Ayca, jërëjëf, merci beaucoup. C'est El Fatima, donc borom Kër Massar, borom Tivaouane Peulh, noonu lañ ko mën a tuddee. Momo, ñu ngi lay béggee bu baax a baax, borom Tawféex Sokabel, ñu ngi lay souhaiter propre rétablissement. Dafa xaw a woppatani.
Daa xaw a tawat, ah.
Am na message bu ma yónnee pour ma jox la ko. Wax na ma ko, nee na ma Paate.
Xaro.
Xam nga du ma ko wax, mais dama lay bàyyi nga xool. Après boo xoolee, après nga delloo ma sama téléphone.
Bëgg naa gars yi, Paate. Ne ko.
Baax na.
Ayca.
Wala ko wax ci kaw ma ñu dégg ñun tamit message bi lan la wax.
War na maa kii, war na maa traité ay dee, ay dee, ay dee, ay dee fa, waaw, yaa ma gën a xam.
Amul solo.
Amul solo, am na amul solo.
Momo, ñu ngi lay ziar, nuyul ñu maman bu baax a baax, moom itam waa kër gi yëpp aussi. Ah, ñoom jaaxa, ñu ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax, di bëgg ci ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñoom itam, waa ñàgg ñu ngi ñuy bàyyi xel ñoom itam. Maa ngi gis seen i message, waa Jaxaay, Amina ak waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di nuyu yéen itam bu baax a baax, di nuyu aussi waa régie, ñi nga xam ne ñoom ñoo jàppandi tey, ñoo nekk ci li nga xam ne moom mooy les hommes de l'ombre, noonu laa leen tuddee. Ibrahima Cissé moo nekk ci ginnaaw. Donc ñu ngi koy béggee bu l'infatigable, très bien. Donc dañ koy béggee bu baax a baax. Li nga xam ne moom mooy seen émission Ataaya Show nag, nii lay tëddee durant fii ak li nga xam ne moom mooy, xam ngeen ne jamono ji lépp lu waay mën a wax, lépp lu waay mën a waxtaanee te waxoo waxu Tabaski.
Non, dama lay dog foofu, damay dalal xelu téléspectateurs yi. Ataaya Show commencé na. Te dootul arrêté.
Dootul arrêté.
Waaw.
Comme directeur moo wax, neex na, mu ngi noonu. Comme ni mu ko waxee rek, kon Ataaya Show doorati na ci kër gi, la maison, dootul arrêté de vendredi ba mardi. Ah, dinañ ko def lépp loo xam ne moom mooy actualité, lépp loo xam ne aussi moom moo xew ci dëkk bi, dinañ ko indi ci Ataaya Show bi, fuuralee ko, waxtaanee ko, xam nga, faram fàccee ko. Waaye itam Ataaya Show di, waaw, Ataaya Show du yem foofu, dinañ leen indil ay invité yu am solo, yu am maanaa, ay autorité lu ne. Jàppale ne daal yéen ñiy seetaan sax war ngeen mën a ñëw participer ci émission bi. Donc Ataaya Show la ngeen koy am guddi gu jot fii ci TPTV, la première chaîne communale. Donc li ma doon wax sànq rek, jamono jii ñu nekk ni tey, mënoo wax loo mën a wax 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 tey, wala loo mën a waxtaanee waxtaanee tey, waxtaanee woo lu dul Tabaski. Pour man wax sa wax wax ja niil na ni ko woykat bi waxee woon, loo mën a woy, mën a moy, mën a woy, lu sa baat neex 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 te woyoo nabi.
Te woyoo nabi.
Woy wa dig na.
Woy wi niin na.
Waaye jamono ji nekk, lu waaye waxtaan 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 Te waxoo Tabaski.
te waxoo tabax. Xar.
Xar ak xartum.
Xartum ak bax.
Waxtaan ba dégg.
Ak suba, ak suba.
Xar de mbaa yéen am ngeen.
Yow loolu waroo ko laaj.
Dama gisagul xar sama, dama gisagul xar ci mbedd mi.
Non, non, loolu nag yéen nag en tant que DG taxaw fii ngeen di jàmmal ay xar.
Xam nga waroo laajte loolu.
Man kay.
Moom moo ma jaaxal kay moom.
Camion xar baa ngi fi suuf.
Xam naa ni moom mooy loolu daal. Ah, kon.
Camion xar baa ngi fii ci suuf te xoolal.
Baax na DG nee na xar yi ñu ngi ci suuf kay moom. Kon sama xel daal la moom.
Yow waroo laajte loolu.
Kon baax na.
Waaw.
Yow waroo laajte loolu moom, ndax DG mi ngi nii.
Waaw.
Man boog xaw ma yow, mais man moom.
Waaw.
Man du ma laajte loolu.
Ah, kon baax na.
Man mën naa wax ne sax sama ginnaaw bandak.
Kon baax na.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Parce que Célibataire nga moo tax wala?
Mën naa wax loolu. Waaw, ba tey mën naa ne.
Yow nga nekk jabaram naa ko célibataire.
Non, ñun fa non validé guñ ko.
Kon jàppul ci dara.
Validé guñ ko.
Booy jàppul ci dara si doom ndey.
Eh, bul tax nga découragé tamit.
Doom ndey da ngay xaar.
Bul tax nga découragé.
E ku ci mel ni Demba Ka moom tamit mu ngi ci Facebook live bi, mu ngi ñuy seetaan. Demba Ka. Demba Ka, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Demba Ka, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, nee na émission bi nice.
Bi daa simmeeku sax, sama yaram bi daa simmeeku fi mu ne nii.
Yow lu sunu sa yaram.
Waa xam ni en tant que jabaram taxaw fii nga naan ko yow célibataire.
Yow moom da ngaa mën a yàq diggante yow. Instant yi da ngay wax pour mu découragé rek nga mën a dugg wala.
Yàlla bëri na sutur.
Kon daal ngente lu ma fekkee sax bu ko dëj Arona.
Mais diggante bi li ko tax tax su ko Arona.
Dëgg la.
Arona, daa mel da ngaa découragé.
Ah non, c'est que ñi nekk ci live bi laay waxal nii sax wallaay. Ayca, mu ngi doon. Donc maa ngi leen di bëggee Demba Ka, merci beaucoup. Waaye itam Didier le roi, ah, le disque dur des techniciens. Donc maa ngi lay bëggee yow itam bu baax a baax. Gars yi nga xam ne ñu ngi ci live bi actuellement, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Su ko defee tey dañuy waxtaanee tabaski, dañuy waxtaanee waajtaayu tabaski, dañuy waxtaanee bu ñu jubee tabaski, dinañu waxtaanee li tabaski laaj. Donc yaakaar naa ne premier point bi ñuy njëkk a waxtaanee, te yaakaar naa ne sax looloo indi sax émission bi tey, wala looloo wundu tey émission bi tey, mooy mbirum xar. Tey ji moom lañ bëgg a waxtaanee. Émission bi nag, guddi gu jot wala bés bu ne bu ñu koy def, dinañ indi dara lu ñuy waxtaanee teg ko ci table. Mais jamono jii, bu ñu waxantee dëgg, tey tabaski mooy def buzz. Comme tabaski mooy actualité, dinañu waxtaanee li nga xam ne tey moo teree tey nelaw tey ñu bëri. Paate, waaw, moo teree nelaw ñu bëri ak sama classe gi, muy tabaski. Ndax tabaski li ko wund dafa bëri. Bu ñu waxee tabaski, xel day dem ci Ayca, su ko defee bu ñu waxee tabaski, Fatima, bu ñu waxee tabaski, xel yi dina dem ci jigéen ñi, xel yi dina dem ci sañse, xel yi dina dem ci ñawlu xeet googu. Ndaxte mën naa ne événement lu mu riche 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 wala lu mu rëy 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 rëy, ñoom ñoo ci ëppale. Bu ñu waxee ci tabaski moomoo, dinañu wax ci njënd ak njaay, maanaam jënd soble, jënd pomme de terre, jënd xar ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Comme yéen borom kër yi, loolu moo leen sonal.
Waaw, ñoom.
Bu ñu waxee tabaski, xel dina dem ci loolu.
Surtout ñoo xamante ne am na ñaar ba ñett. Waaw, parce que xam nga man ñett laa am, ñetti jabar laa am. Waaw, keneen ki mu ngi Tivaouane Peulh, keneen ki mu ngi Médina, keneen ki mu ngi Kër Massar, keneen ki mu ngi Kolda.
Kon kay ñeent la.
Ñeent la, quatre. Ah ok, kon xam ngeen yooyu yëpp dama leen di war a kii. Xam nga man moom daf mel ni instant bi nii tabaski bi ci man la gën a méttee, parce que yéen moom xam naa kenn ku nekk benn galaw nga yor, mais man maa ngi ci ñeent, quatre, man maa gën a sonn ko ñëpp. Ah, kon bu ko defee rek tabaski moom oblige, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga. Voilà, léegi nag comme que tey moom ci daral bi lañ demoon. Ah, ñun kay ñu xool rek ñu xam ba xam prix yi ñaata la toll.
Waaw, su ko defee.
Waaw, loolu lañ bëgg xam nag, prix yi ñaata la toll. Parce que instant bii nii maa ngi dégg naan ñii di naan ay jaay ay 100 000, ay 150, je ne sais pas.
Wàccoon nañu.
Man daal moom mooy loolu daal. Man moom bu 50 000 su ma ko amee moom dinaa ci kontaan. Waaw, 50 000, waaw.
Jërëjëf.
Loolu yaa ngi tooñ. Yaa ngi tooñ de. Mënoon nga woo keneen ba mu des moo.
Ataaya, sa ataaya bi nice na de, pourtant dafa nuuru ak logo bi sax.
Temps bëgg-bëggam la wax rek.
Ay waay.
Dëgg la, bëgg-bëggam. Xam nga moom Yàlla da kaa nattoo nii, kon dañu koy comprendre. Amul benn problème. Donc su ko defee, gis nañu fan yi ministre de l'élevage muy monsieur Aly Saleh Diop, mu def point de presse, mu doon wax ci li nga xam ne moom mooy fermeture diggante frontière Sénégal ak Mali.
Incha Allah.
Parce que gars yi bu ñu waxee xar day manqué, li tax ñu ne xar day manqué, am na si ñoo xam ne ci bi ñu defee micro trottoir, am na si ñoo xam ne xamal nañu ne xar du manqué, du problème frontière, problème augmentation de prix la. Parce que Sénégal dañoo am habitude, bu ñu bëggee yokk prix dañ naan la dafay manqué.
Bu bool yi day manqué quoi.
Très bien, wala du am. Comprendre le ministre keroog bu mu defee point de presse, xamal na nit ñi ne xar dina ñëw.
Maanaam frontière bi sax am na ñu naan sax tijji nañu ko, mais dafa am loo xam ne mooy li olof naan dafa am luy ñuul ci soow mi. Loolu di ñuul ci soow mi nag, Paate, jàpp naa ne bu xar bi chéré tey ba toll ci benn niveau bi, yaakaar naa ne loolu di ñuul ci soow mi loolu la. Ndax tey bu ñu waxee ne Sénégal, Mali dañuy ibbi frontière bi ndax ñu mën a am xar, mais nag xar bu nekk dañu koy maanaam ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum transport bi. Parce que bu ñu tolloo ci période tabaski, ministre bi buy wax day wax ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci commerce bi, mais aussi buy defaale point de presse day wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllum transport bi, parce que ñoom ñooy transporter li nga xam ne moom mooy bétail bi, ñoom ñooy indi xar yi. Bi ñu waxee ñoom nee nañu xar bu nekk dañu koy tegal 30 000.
Benn xar.
Mooy transport.
Léegi imaginer ku war a indi 120 xar, ñu tegal ko xar bu nekk 30 30 30.
Muy transport am.
Waaw.
Léegi borom xar yi.
C'est incroyable.
Bu indee xar bi, xar bi nekk maanaam bu waree fayal xar bi 30 000 ci transport, bu ñëwee da ciy génnee lekk bi xar bi war a lekk, ndox mi, ngooñ geeg yooyu noonu. Ah, ci am na ci ñoo xam ne sax place bi nga xam ne fa la ñuy defee xar yi mooy daral yi, dañu koy loué, dañ koy fay. Léegi loolu yëpp nga bëgg ko génnee ci prix xar bi ak yow sa bénéfice.
Électricité bi tamit foofu, électricité bi tamit dañ koy fay.
Waaw.
Gardiennage.
Dañ koy fay.
Dañ koy fay.
Léegi loolu si ñoom ñi di jënd, ñoom ñi di jaay xar yi, loolu yëpp boo ko jëlee nga bëgg ko boole ci prix xar bi. Bëgg cee amaale sa as muccaat mooy sa bénéfice. Xar boobu ñaata la war a mën a jar?
Day seer moom, wax dëgg ne.
Parce que boo xoolee ci xayma bi ñu def daaw, xar yi nga xam ne peut-être mu ngi doon jar 100 000, tey boo ko laalee 150 000 lañ lay wax.
Day seer. Bien sûr, waaw.
Nan nga jàngatee loolu?
Te bu pare man dama gis ci diwaanu Fuuta tamit, ma gis foofu noonu ay xar yu bëri dañoo dee quoi. Ci premier pluie bu tawoon keroog, ay xar yu bëri dañoo dee quoi. Après nag gisoon naa ministre bi dem foofu noonu di leen masaw, di leen jox ay dund yu demee noonu tamit. Xam nga man pour man gars yi dañu war a prévenir avant. Parce que ñoom xam nañu ne tabaski instant bi ni ci nawet lay tombe. Bu ko defee nag mënuñoo balaa ñuy jël dara dañoo war a jàppale ñooñu tamit. Comme que xam ngeen ni tamit aliment bi tamit day seer ci ñoom. Te bu ko defee tamit xam nga noor bi nii du ñu am fu ñu yóbbu xar yi pour ñu lekk. Xam nga bu dee nawet la mun nga leen sàmmi. Bu ko defee nag mun nañu am lu ñuy lekk, mais bu dee noor la moom munoo sàmmi xar. Il faut nga bàyyi ko muy dem di war di taxawaalu di uti ji ay lu muy lekk. Te loolu nag mënul téye xar bu à 100 %. Il faut ñu jàppale leen ci dund bi. Ministre bi balaa muy dem foofu noonu, avant la waroon dem foofu noonu, mu xool leen, nemmeeku leen, ñu xool ba xam lan mooy seen jafe-jafe. Man pour man balaa ngay dégg nit deele na rek nga dem foofu noonu di jaale. Médecin après la mort, man pour man loolu la ñuy def quoi. Suñu gouvernement yi loolu la ñuy def, médecin après la mort. Parce que nit balaa nga koy jaale ji, yow demal xool ndaa muy tane bu pare. Bu pare après nag nga soog a dem, bu fekkente ne am na ki safaan wa nga dem jaale ji. Loolu moo gën. Mais ba ñoom dañuy gis dégg ne xar yi gaañu dee nañu, xar yu bëri, xar yu bëri sax dañoo dee yu bëri. Loolu kay moom bu fekkente ne yooyu boo yooyu moom bu ñu deewul woon moom du ñu am problème tabaski. Man xam naa loolu bu baax. Yéen xam ngeen bu baax li may wax.
Non, c'est que man daa am lu ma bëgg wax. Est-ce que ñun man laa ñun Sénégal bu ñu juddoo ba léegi, chaque at ñu ne xar day manqué. Chaque at. Chaque at.
Ñu bëri def nañu remarque boobu.
Chaque at ñu ne xar day manqué.
Ren day marqué.
Te mosoo gis ah ku yor xaalisam, xaalisu njëg xar la xam ni lii carrément mun naa si jënd xar, mu ne aw ma xar.
Te problème bi mooy coow li naan xar day manqué ak xar du am yëpp. Gis nga tey ji bu tabaski bi desee tey 5 jours, boo demee ci daral yi day fees dell.
Day fees dell xar.
Bu ñu tabaskee ba noppi, da ngay delluwaat foofu nga fekkaat fu mu fees dell.
Ah. Nga fekkaat ay xar.
Te ñëpp dañuy tabaski.
Waaw, kon lan moo fi jar ay xar day manqué, xar day manqué? Sànq maa ngi la dégg nga wax ci taxi yi ñuy teg xar yi ak affaire bi, mais tamit gars yi il faut que ñu bàyyi xel ni lenn bu ñu bëggee ni lu xar bi di dépenser yëpp, buñ ko naree, buñ ko bëggee récupérer ci benn xar bu ne, day metti.
ci
Day metti de moom.
Mais loolu noonu dañuy lancer appel état bi mu teggi taxi yi, parce que bu teggee taxi yi xar yomb. Parce que tey Pathé am na 50 000 yu mu jëndee xar. Est-ce que moo am na 25 000 yu mu téye?
C'est ça le problème.
Te mais tey bu ñu nañ il faut que ñuy sóoraale néew du doole yi. Ñun ñoo jël suñu bopp Ñun tamit ñoo sonal suñu bopp benn instant, parce que da nga yor 10,000. Bëgg xaru 100 000.
Loolu nag da nga fay teg sa loxo.
Waaw.
Dinañ ci ñëw ndax loolu wàllum ñii la, wàllum jigéen ñi la, ndax bëgg naa Fatima comme dafa ñëw participer ci émission bi, bu jëndul xar dina am ku ko jëndal xar, wala mën na jënd xar sax yóbbul yaayam, lépp mën naa ne. Mais dafa am loo xam ne ay feele yoo xam ne Paate mu ngi xew ci biir kër yi, te bu Tabaski jotee lay am. Wax nga ko léegi, da nga yor sa 100 000, nga gis xaru 300 000 bëgg ko laal. Mais nag di nga gis ko yor 100 000 dem bëgg a laal xaru 300 000, fekk dañ ko koo laalloo. Yéen jigéen ñi, parce que da ngay gis koo xam danaan jëkkëram. Dinañ dellusiwaat ci point bi ñu nekkoon, mooy xar yi, ndax xar yi dafa bëri ay façon. Dafa am xaru coggal, am xaru yar, mooy xar yi nekk ci coggal yi. Comprendre?
Xar yi nekk si xar yu jógee ñuy répartir.
Waaw.
Ñuy ñëw, xar yi jóge si dëkk yi, ci région yi, ñu leen di sàmmi. Bokkut ak xar yoo xam ne dañuy tëj ci kër.
Xar yi ñuy yar.
Waaw, xar yu yar si kër yi bokkul quoi.
Dinañ ci ñëw parce que xar yi ñuy yar yi def nañ ci reportage.
Waaw, def nañu reportage, waaw.
Ñoom ni ñuy doxalee, ni ñu koy defee yëpp def nañ ci reportage, waaye dañ fay teg sa da nga fay teg sa loxo balaa ñuy ñëw foofu. Ñuy ñëw ci Fatima, ci li nga xam ne borom kër yi ñu ngi koy def te mënuñu ko, te yéen a leen koy def loo.
Dañu siy poussé quoi.
En tant que jigéen.
Ah, en tant que jigéen, man moom franchement loolu du ma ko conseillé benn jigéen. Ndax jàpp naa ne daal nit boo sonnee yow yaa sonal sa bopp.
Surtout.
Ndax boo xoolee li sa poos àttan, amaana doo sonn. Te bu fekkente ne dangaa nekk góor tam nga ne danga kaa bëgg aussi, jàpp naa ne doo def loo xamante ne daf koy sonal. Waaw, nañ yemale bëgg-bëgg yi, nañ yemale bëgg-bëgg yi rek.
Yemale bëgg-bëgg yi, mais jigéen ñi, xam nga jigéen ñi mënuñoo yemale bëgg seen bëgg-bëgg. Am na si ñu ko mën, mais am na ñoo xam ne dañoo roy ba yàqu.
Dañoo roy ba dàkk.
Très bien, parce que tey yow da ngay nekk ak sa nawle ci kër wala ci koñ bi, jëkkëram Yàlla mënal na ko, loxoom jot na ginnaawam, jëkkëram jëndal ko xaru 400 000 wala 500 000.
Loolu ñàkk gëm sa bopp la rek.
Léegi yow miy jigéen, sa jëkkër amul doole boobu, nga toog naan ko amoo benn fulla, amoo fayda, amoo benn personnalité. Xoolal diw Xar bi mu ko yeewal.
Mooy ñàkk gëm sa bopp. Nit ki li nga tolloo rek nga war a def. Jàpp naa ne boo defee loolu loo xamante ne mënoo ko moom, loolu yow yaay sonal sa bopp rek, comme li ma la wax sànq.
Mais tamit Mais tamit am na góor yoo xam ne ni seen jabar yi ñoo leen di teg fitna.
Sonn yaa sonal. Waaw, loolu.
Fitna bi benn fan. Moto sax fan boo demee julli ci jumaa ñëw.
Moom dëgg la.
Rendi sa xar mu jeex.
Loolu dëgg la.
Am na ñoo xam
Man moom franchement loolu moom du ma ko conseil benn jigéen moom.
Déggul, am na ñoo xamante ni jëm nañ ci lebi xar, bu ñu jullee jee jumaa ñëw, bu ñuy tëral xar bi di ko rendi, duñ fa toog. Parce que xam na ni xar bii nii ñu ngi koy tër nii di ko rendi, mais fayagu ko.
Loolu la de.
Non, c'est que nit il faut que ñu dur baaraam bi.
Dëgg la.
Am na si jigéen ñoo xam ne ni ñoo teg seen jëkkër yi fitna. Am na góor ñoo xam ne ni ñoo bëgg jomba ñaaw.
Bien sûr.
Am na góor yoo xam ne dañoo bëgg gis leen ma. Man mi maa xool leen, xar bu ma njëkk a jënd du Mboro laa ko jëndee. Ba mu jógee Mboro ñëw fii, xar bi dafa dee. La doon waaj a dee. Xam nga, ci le même jour Tabaski ñëwagul, ci même jour boobu la lañ ko rey. Te at boobu laa njëkk a jël initiative ne damay jëndal sama yaay xar.
Ndeysaan.
Waaw, ma yor benn 50 000. Dem ba Mboro di jëndi xar. Xar bi ba mu ko indee, muy ci yoon bi muy taw. Sedd bi jàpp ko, mu ñëw di waaj a dee. Gaa yi dañ ko reere te si la woon. Mais am na loo xam ne ni bëgg-bëgg la ak doole yam. Tey su ma demee bay jënd ay xaru cent yi teg, loolu gëm-gëm la. Mais am na ñoo xamante ni man moom, man boog si teel laa waxee, man moom man si teel laa waxee, sama jabar du ma teg fitna, doomu aadama du ma teg fitna. Lu ma mën laay def, lu ma mënul je ne le fais pas.
Vérité absolue.
Mooy yoon de, wax dëgg ne.
Lu ma mën Lu ma mën.
Boo defee laa mën. Boo tëddee rek di nga nelaw.
Lu ma mën laay def.
Mais am na ñoo xamante ne dañuy tabaski, dañuy dem julli ci tabaski de, fekkee ñuy xalaat seen boru xar bi. Lu leer laa la wax.
Ji dëggam déglu booy jigéen ñi ku leen topp suba bu gën a gudd fii.
Surtout, waaw.
100 000 def neer mètre 11 000, 12 000.
Nga dem jëndi xaru 400 000, comme ba ñu demee sànq bi koy Xaru 800 000.
Xaru 800 000.
Bu ñëwee la wax, ah, jamono ji ñu nekk nii, ah, jamono ji ñu nekk nii, ah, neew ma lu ma ko jënd de, neew ma du ma jënd xaru 800 000 de, mais nekkagul période bii ma toll nii.
Waaw, bien sûr.
Parce que wàññi boo gis ci benn la commencé.
Man jàpp naa ni sax man ci sama xalaat bu gàtt quoi, maanaam sama gis-gis bu gàtt, man jàpp naa ne man toll nañ ci jamono boo xam ne metti na metti boo xam ne crise la ñuy wax, te bu ñu waxee crise dañuy wax crise mondiale la. Dafa am loo xam ne dafa impacté ñëpp. Dafa laal ñëpp. Man sama gis-gis bu gàtt, man jàpp naa ne man su ma doon tëdd di nelawaale ak ay millions tey, du ma tabaskee xaru 800 000.
Waaw.
Ibrahima, ibil ñu li ligne bi pour gars yi mën a, mais man tey su ma amoon 800 000 yu ma jëndee xar, Yàlla rek ma tim, su ma amoon 800 000 yu ma jëndee benn xar, ma dem ci dëkk ba jënd fa xar yu bari, ñu néew doole, ñu mu leer ma ni ñii mënuñoo jënd xaru tabaski. Billaahi, barke sëñ Babacar Sy laa la waatal.
Yow mi jënd Yow mi jënd xaru 800 000, yow mi jënd xaru 800 000, jàppal ne am na ku nekk sa ginnaaw kër koo xam ne xaru 40 000 da kaa të.
Ma def ko par benn benn.
Waaw.
Moo tax ma ne la man tey su ma doon fanaanoo ay millions.
Pourquoi mënoo jël 800 000 yooyu nga ci benn xar, nga dem dëkk ba jënd fa ay xar yu bëri, ñooñu noonu nga Séddale leen ko topp.
Nga may leen. Dëgg la de, am si Yàlla sax au moins.
Waaw.
Waaw, mooy li ma la wax, moo tax ma ne la boo jëndee
benn loo xamante ne benn benn fan la. Nga dem jënd valeur boo xamante ne loolu mënoon nga cee am ay xar yu bari si loo xam ne benn bés la.
Jomba ñaaw rek, jomba ñaaw rëy, waaw.
Ak yenn jabar yi, yenn soxna yi, parce que tey Paate dina jëm jënd xaru 800 000, fekk buggul woon sax jënd xaru 800 000, mais soxna si moo génnul ci nopp bi.
Mais loolu borom kër yu matul rek la.
Non, du question de matadi. Gis nga.
Ah, man loolu laa ko mën a jàppee, parce que yow yaay borom kër. Yow yaa jiite kër gi kay.
Xam nga problème bi mooy
Mais ma Dourane, damay fekk si kii nii foofu noonu, damay fekk si kii foofu. Am na borom kër yi ñoo xam ne nañ ma baal, dañoo immature. Foofu la commencé, immaturité foofu la commencé. Da ngay takk sa jabar ci farata ak sunna.
Paate.
Yow yaa ko dem takki, yow yaa ko dem takki sa jabar. Am na yenn condition yoo xamante ne yenn méthode yoo xamante ne ak yenn jëfin yoo xamante ne yow waroo nangu mu la koy defloo.
En tout cas.
Yaa ko takk. Tabaxu la.
Mais am na ñoo
Man moom sama philosophe laa.
Yow sa philosophie yow.
Man moom nii laa mel.
Yow ni ngay dundee.
Waaw, man.
Yow ni ngay dundee.
Ok.
Yow li ngay dundee, maanaam yow li nga mën a muñ.
Nañ jël ko nekk ci ligne bi antana.
Ñu nekk ci ligne bi, ah, ayca, 78 468 01 36, bu baaxee Ibrahima ngeen jox ñu kenn ñu xool. Allo, allo.
Allo.
Allo, oui. Pathé.
Waaye yéen, lii lan la nii?
Pathé.
Waaw.
Waa Facebook bi ñu ngi may kalaama ci yow, nee nañ ma. C'est bi ngay def kaas yi, ñoom dañuy déglu.
Allo.
Allo.
Yéen daal tey daal jigéen ñi rek ngeen jël.
Wàññil télé bi, wàññil télé bi ñu déggante, soxna si.
Allo.
Allo, oui. Allo, allo.
Aïcha dem na, daf mel ni.
Ayca, moom itam rëcc na, rëcc na. Donc ñu ngi lay xaaraat ci 78 468 01 36. Donc ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu ay plateforme digitale ci Facebook bi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci yéen. Gis nañu moom Mamadou Seye, merci beaucoup, moom kaasam lay laaj. DJ Sara DJ DJ Sara mu ngi lay béggee.
Maa leen di jégalu, dégg nga, ak ci kaase, xam nga rek. Fural moo Waaw, Aïcha, DJ Sara.
Demba Ka aussi mu ngi ci live bi, moom itam ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Ah, Alia MC def ba ñu ngi lay bëggee bu baax. Nee na kaas Paate, wax leen Paate mu téye bruit kaasam yi, parce que ñun aussi dañoo bokk ci émission bi, dañuy déglu. Donc mu ngi noonu, mën ngeen participer yéen tamit ci 78 468 01 36, ngeen bokk ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee seen émission Ataaya Show. Ba saa su nekk noonu lay demee. Donc ñu waxtaanee ci li nga xam ne moom mooy actualité jamono ji nag. Li ñu mën a wax te waxuñu luy tabaski, mën naa wax ne waxuñu dara. Donc dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy borom kër yi matadi yi.
Waaw, borom kër yoo xam ne matuñu.
Waaw.
Lañ ma baal, am na si ñoo xam ne ni mat nañ, am ñoo xam ne ni matuñu. Waaw, am ñoo xam ne ni jomma ñaaw moo leen si dugal.
Mais d'accord, xam nga Paate.
Waaw.
Rona dina nekk borom kër bu mat, yor xaalis, soxnaam dëkkal ci noppam ne yor nga xaalis, jëndal ma xaru buy jar 1 million, ndax Fatima jëkkëram xaru 1 million la ko jëndal.
Ndax ndax boobu kii nii man, ndax boobu la laay bañ.
Alors que
Boo koy def yow, boo koy def, jëlal sa initiative bopp def ko.
Nga am yéene.
Mais pas ngay xool keneen li la def wala kee. Man foofu laay waxee. Mais man tey nit boo taxee sa jabar, mën nga koo, da nga koy yéene lu nekk ci àdduna, mën ko yéene nga ko, mais bu mu la si teg fitna.
Dëgg la.
Parce que jabar boo taxee sa jabar, jëlee ko kër ndeyam ak kër baayam, mu ñëw si sa kër, war nga koo sagal. Di ko defal lu mu daanoon am si sa benn kër.
Dëgg la.
Bu tëddee xelam mën a dal. Mais tey xam nga lan moo bon? Nga yor war a def, defoo.
Te am na ñoo xam ne li ñuy wax ne ay samba alaar lañu.
Samba alaar.
Baal ñu dem régie, am na ku nekk ci ligne bi, 78 468 01 36. Allo, allo, salaamaaleykum, allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Ayca, ñu ngi lay déglu, waxal soxna si noo tudd.
Di jëloon man la Maam Jaara.
Mame Diarra, ñu ngi lay ziar.
Magu moomu, maa leen di ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Seen émission bi neex na.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Plateau bi tamit macha Allah.
Jërëjëf, gis nga daa yànji tey.
Waaw, macha Allah, kontaan nañ ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal rek. Télé bi jëm ci kaw.
Amin.
Rek ci kanam ci lu baax rek.
Amin, amin.
Amin, amin, amin.
Waaw, Yàlla defal leen ci lépp loo leen bëgg.
Amin, amin waay.
Kontaan nañ ci yéen trop nag.
Mame Diarra Sokabek.
Waaw, magu moomu.
Ndeysaan, ndeysaan, Mame Diarra, ñu ngi lay kontaanee.
Waaw, maa ngi kontaan ci yéen bu baax waa.
Mame Diarra, mbaa yaa ngi waajal tabaski bi?
Waaw, ñu ngi koy waajal.
Yéen a ngi koy waajal bu baax.
Waaw.
N'est-ce pas? Yaa ngi déglu waxtaan bi?
Yàlla ci Yàlla yóbbu jàmm rek.
Yaa ngi déglu waxtaan bi?
Ah.
Yaa ngi déglu waxtaan bi?
Waaw, maa ngi koy déglu bu baax.
Ay ca, kon neex na.
Daa am la lu bëgg a laaj.
Waaw kay.
Allo.
Paate nee na daa am lu mu la bëgg a laaj.
Ah.
Paate nee na daa am lu mu la bëgg a laaj.
Waaw, maa ngi koy déglu.
Maam Diarra, ça va?
Ça va bien, Pathé.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Waa, ñu ci jàmm.
Daa am lu mu la bëgg a laaj rek.
Waa.
Yow am nga jëkkër?
Déedéet, amaguma nag.
Ok, waaw. Est-ce que yow bu la Yàlla may jëkkër ba nga sëy,
Waaw.
est-ce que yow di nga sonal sa borom kër ay xar tabaski, xar bii laa bëgg, xar bii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg?
Déedéet, duma ko si sonal nag. Lu mu andi rek ñu bokk ko.
Ndeysaan.
Waaw, parce que lu tax ma la laaj la loolu.
Waaw.
Góor ñu bari ñu ngi nekk ci fitna bu événement jubsee, surtout événement tabaski. Côté bi sax mënuñ koo négocier parce que ci weeru koor lañ jóge, dépense koor lañ metti, mais tabaski duñ baale, amul baale.
Loolu moom du yoon moom. Nit moom sa borom kër lu mu am rek da nga ko war a bokk ak moom.
Waaw, loolu laa la bëggoon a laaj. Di la jaajëfal bu baax A baax.
Kontaan naa ci yéen.
Aja.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Aja, merci Mame Diarra. Aja, noonu la.
Jërëjëf.
Xoolal, roi mooy woote roi.
Jërëjëf.
Te technicien bu mag bi xawuñu ko. Ba di déglu ñu. Allo boy, ah, ma nekk émission nga may woo.
Ayca, jërëjëf. En tout cas Mame Diakha, ñu ngi koy kontaanee bu baax, di ko nuyu, waaye itam di ko béggee bu baax a baax, dinañ ko nuyul ñu waa kër gi yëpp. Moom ñu ngi koy béggee moom itam bu baax a baax, suñu frère moom itam mu bokk ci équipe bi. Donc ñu ngi kontaan ci moom. Mame Diarra, kontaan nañ ci yow bu baax. Dégg nañ aussi kàddu yu rafet yi nga xam ne waxtaan nga ko ak ki nga xam ne moom mooy Pathé. Ñu ngi koy rafet lu baax. Ñu ngi leen di xaaraat ci 77 78 468 01 36. Demba Ka aussi, maa ngi lay béggee bu baax. Gis naa sa message. Moom mu ngi may xamal ne sax waxtu bi maa ngi ci kër gi, maa ngi ci studio bi. Donc ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Si kanam tuuti aussi dinañ dalal sunu frère Amzo, moom itam am na lu mu war a def ci tabaski bi, muy waaw, muy ndewenal show. Donc moom itam ñu ngi koy nuyuwaale bu baax a baax de passage. War nañu sax maye ay ticket.
Jamono Music Events. Waaw, di label boo xamante ne mu ngi fii si biir TP TV, ci wàllu événementiel rek lay dox.
Yow sa micro bi dafa diis.
Waaw.
Foofu moom xam naa ni man maa ko mun a war a mun a yaatal bu baax. Jamono musique.
Wuy ma, wuy ma, non, loolu noonu xool lañuy bàyyi ba mu ñëw ñu waxtaan Nga xam ni
Ba mu ñëw.
ci, voilà.
Waaw, nga xam ni mooy loolu. Waaw, yaa bëgg a waaw, ñu yaatal.
Benn problème.
Donc mu ngi noonu. Damay ñëwaat ci mon bébé. Damay ñëwaat ci yow léegi. Dañuy waxtaan, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy yéen seen mooy seen budget. Seen budget dafa metti ci tabaski. Greffage, cheveux naturel la ñuy laal, ñett duñu laal benn tissu, Ñaar ba ñett bi ñuy lakkee paate, bi ñuy doxantoo ci bëccëg bi, ngoon gi, tàkkusaan gi, bu ñuy ngoonalee bokkul ak bi ñuy sol guddi gi. Loolu yëpp ak dàll yi, loolu xale yu jigéen yi am na ci ñoo xam ne ñiñ ko sañ a wax, mën nañ wax ne moom moo indi ñoom ñuy mbaraan. Waaw, parce que dañuy wax ne tabaski bu jub see da ngay gis xale yu jigéen dañuy am faru.
Faru jaaykatu suba bi, faru téer.
Waaw.
Dëgg dëgg de.
Faru jaaykatu
Ay waay waay waay.
tisi dernier mètre 11 000. Ah, am xolal, am faru jaaykatu portable moo leen jox Max Pro bi, iPhone bi. Ah.
Kon yéen da ngeen maa indi si plateau bi pour.
Ah.
Non.
Non,
maanaam non, yow indi wuñ la ci plateau.
Da ngeen maa indi si plateau bi.
Non, dañ laa indi ci plateau bi pour maanaam yow mi nga xam ne en tant que femme, en tant que jigéen, war ngaa mën a wax ak ñi nga xam ne peut-être ñoom ñooy bëgg di dund loolu wala ñoom ñooy dund loolu. Comprendre nga moo tax ñuy wax quoi. Léegi yow.
Am na morceau bu ma def fële, ma ko waay.
nan nga gisee ñi nga xam ne peut-être ñoom budget la ñuy laaj peut-être parce que tey jii am na ñoo xam ne tey soo seetee li ñuy dund ci tabaski bi wala li ñuy sol ci tabaski bi, dalay lenn lii mat na 300 wala 400 000.
Mu morceau rek.
Man comme li ma la wax sànq rek, bëgg-bëgg yi daal buñ ko yemalee, nañu yemale bëgg-bëgg yi. Parce que loo xamante ne benn benn fan la moom, man jàpp naa ne daal loolu jaru ko.
Eh, matul fan de. Ay waay.
Si benn fan la, tabaski benn fan la.
Aw buur këram mooy woote de. Na laa war a def.
Nee ko ñetteel naa taxaw na xaar.
Ah. Waaye aw buur këram mooy woote.
Rona.
Da ngay def silence téléphone.
Aw buur këram damay tourné. Waaw, aja demal yow. Aw buur këram mooy woote. Aw buur këram.
Comme lu ma la wax.
Waaw.
Bu ñu yemalee bëgg-bëgg yi daal, amaana kenn du sonn. Kenn du sonal sa bopp tamit. Li nga wax moom dëgg la, parce que événement tabaski bu jotee, ñun jigéen ñi ñun lay, surtout ñun xale yi jigéen célibataire yi, ñun la ñuy gën di balaame. Yaa ngi dégg si ay far yu bëree.
Copain yu bëri.
Ay.
Am copain jaaykatu greffage, copain tailleur, copain kii.
Loo ci xamul nag, ah, loo ci xamul nag, ñoom célibataire yi sax xaw na ñoo tane tuuti, mais marié yi am na si ñoo xamante ni chaque tabaski ñu changé leen.
Ñoom nag ñoo gën a ëppal.
Chambre à coucher.
Surtout ñaareel yi nag. Surtout ñaareel.
Loolu dama ko fàtte woon ak kii de, chaque tabaski ñu changé leen chambre à coucher.
Xanaa da ngay changer chambre à
Man de sama man de mooy.
Boo moytul boppam lay wax de.
Man de sama benn bu ma jëndoon tabaski daawaati géej ba léegi moom laa yor. Wuy ma, da ngay gis koo xam ne dina dajale.
Baal ma dem régie 78 468 01 36. Allo, ngir Yàlla du ngeen ma defal silencieux seen téléphone yi. Ataaya Show Nekk d'accord, mais nag nañu kii.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi fi, ça va.
Wàññi sa télé bi tuuti rek. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, yéen ci jàmm.
Yaa ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Waaw, li ngeen wax dëgg la moom, ndax jigéen moom, jigéen ñi moom dañoo bëri bëgg-bëgg trop.
Dëgg la.
Dañoo bëgg ñoom tey moom tabaski bu ñëwee moom jeex na.
Wallaahi.
Lu leen neex rek la ñuy def. Te loolu nag baaxul.
Wallaahi.
Waaw, sa jëkkër nu mu la joxee nga yem.
Léegi soxna si.
Waaw.
Noo tudd?
Man Nene Balde laa tudd.
Ma.
Nene Balde, Tivaouane Peulh laa dëkk.
Ah ok, léegi dama la am nga jëkkër?
Man waaw, am naa jëkkër kay.
Mbaa yow doo bokkook ñi pousse seen jëkkër yi di ko kii pour mu jënd xar boo xam ne.
Déedéet, man daal sama jëkkër daal nu mu jënd daal baax na.
Mu jëndal baax na.
Waaw.
Xar rek.
Man moom bokkuma si man.
Jërëjëf.
Ok, seen émission bi moom neex na ma, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok.
Ok.
Jaajëf, nekk leen si jàmm.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Voilà, donc gis nga moom itam dégg ngeen ko lu mu wax.
Sax sama laaj bi ko dóoraat. Waaw, parce que loolu mooy actualité bi mu toll nii. Parce que am na ñoo xam te ne moom solo lu ñu seen i jëkkër. Solo lu ñu seen i jëkkër de.
Non, am na ñoo xam ne ci simplicité la ñuy dund.
Simplicité la ñuy dund.
Ñoom événement ñëw ak événement ñàkk ñëw.
Waaw.
Gis nga nit Li gars yi naan, am na loo xam ne boo ko gisee ci moom, événement ñëw ak bañ a ñëw yëpp, boo ko gisee rek da ngay xam ne kii nitu lii la.
Mooy jikkoom.
Maanaam dafa am ñu bëgg àddina, waxuma la événement ñëw, mais.
Am na ñoo xam ne xewu jaambur sax.
Très bien.
Dañuy dem jënd see jënd jënd ba mel ni mooy seen xew la.
Am na ñoo xam ne ni am na jigéen ñoo xam ne ni simple luñu. Simple luñu. Waaw, waaye nag bu la Yàlla dimbalee nga am si ñu simple, ñoo xamante ni sonaluñ la ci dara. Lu santal Yàlla. Waaw.
Ñaareel yi ci ëpp nag de.
Ah.
Ñaareel yi.
Waaw, nit fekk.
Ñaareel yi ñooy war a dem tabaski ji dem.
Fekk ñaareelu léegi la dañoo war a mel ni ay kaña di yàq di jaxate kër gi.
Ñaareel yi baal leen ma, aawa laa bëgg doon nag.
Ayca, jërëjëf.
Maa ngi jéggalu ñaareel yëpp.
Voilà, donc yow kon gis nañu aussi message bi nga xam ne yaa ngi koy lancé, nga ko jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy sa moroomu jigéen ñi, ci li ñuy def, maanaam ñu yemale seen bëgg-bëgg si suñu déggee li nga wax, seen bëgg-bëgg ñu yemale ko, xam nga, ñu yemale seen bëgg-bëgg ba tax ki ñu nekkal, soit mu nekk seen borom kër wala mu nekk seen copain, moo xam, mais dina tax aussi ñu mën a dund ci dund bu stable, loo xam ne dara du leen sonal. Gis nañu message. Donc ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre aussi ci plateforme digitale bi, Facebook bi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci ñoom, di leen remercier. Mata wali Mata, maa ngi lay nuyu bu baax, borom ñàkku rab, maa ngi lay béggee bu baax a baax, kontaan ci yow, gis naa sa message. Mame Diakha Mbaye Kër Massar, la génération Diamant Noir, moom itam dafa bokk ci xale jigéen yi nga xam ne dañuy bousculer seen jëkkër yi pour que à ce que ñu jëndal leen ay jasneer wala ay laadum, très bien, wala mu kii, parce que mu ngi noonu. Ah, su ko defee dañuy dellu siwaat tuuti rek, Pathé, ci li nga xam ne moom mooy xar yi.
Mooy xar yi, waaw, surtout.
Dañuy dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy xar yi.
C'est que man parfois faaw may laal booy jigéen tuuti muy saf.
C'est normal.
Waaw, muy saf, après ñu ñëwaat.
Bëgg naa ñu dellu siwaat tuuti ci xar yi. Ndax mën naa wax ne émission bi intéressé na ñii seetaan ñëpp.
Ñuy seetaan, waaw, surtout.
Intéressé na jigéen ñi, parce que ñu ngi woote, ñoom ñoo fi benn góor wooteegul.
Benn góor
ñoom kese wooteegul. Kon ça voit que ne ñoom intéressé na leen.
Waaw, intéressé.
Beneen bi mooy intéressé na góor ñi, ndax ñi koy seetaan, borom kër yi, xam nañ ni ñun li ñuy wax ci tabaski bi ñu jëm, li ñuy wax, puisque nekk na actualité ne, mais nekk na loo xam ne soxal na leen.
Soxal na leen, seen arrangement la tamit.
Très bien, donc moo tax ma ne la émission bi soxal na mag, soxal na ndaw, soxal na góor, soxal na jigéen. Te ñu fàttaliwaat leen rek, Ataaya Show doxuñu kese ci li nga xam ne moom mooy li ñuy def nii. Dina dox ci politique.
Politique surtout.
Dina dox ci sport. Dina dox ci lu ne. Nañ ko xaar.
Dina aspect yëpp.
Nañ ko xaar ci aspect yëpp. Comme tey dañuy def lancement d'ouverture li nga xam ne moom mooy émission bi. Nii la mën a demee, mais jàpp leen ni
Si
ma princesse.
Te ouverture bi tamit dafa tombé ak période tabaski.
Très bien, moo tax ñu laal actualité foofu. Jàpp leen ni Fatima dina wàcc sur le terrain, di leen indil ay reportage yu extraordinaire. D'ailleurs mardi émission, incha Allah, dina def reportage moom ci li nga xam ne mu ngi ciy waxtaan ak ñun nii, muy fléau bi nga xam ne xale yi jigéen ñi actuellement ñu ngi koy dund, jëmale ko ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggu àddina. Comprendre nga? Donc moom dina wàcc sur le terrain, defal ñu ay reportage, waaye itam dinañ fi am ay invités, ay ndaanaan, ay politiciens, ay sportifs, ay directeurs société, lu nekk. Donc mën nañu leen indi ci plateau bi, waxtaan ak ñoom. Donc loolu mooy émission Ataaya Show. Ñu ngi nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan depuis Lac Rose aussi. Maa ngi gis seen message. Ñi laan maa ngi lay nuyu bu baax aussi, di la béggee bu baax a baax. Su ko defee, Pathé, dama bëgg ñu ñëwaat tuuti ci li nga xam ne moom mooy xar yi.
Xar yi.
Sànq ñu ngi doon waxtaanee li nga xam ne moom mooy xar yi war a jóge maanaam ci sous région yi.
Xar yi jóge sous région.
War a jóge Mali, war a jóge feneen ak feneen ak feneen ci sous région bi pour ñuy dugg Sénégal. Waxtaan nañ ci prix yi ni muy demee, di tax gars yi di ko yokk ba tax muy cher, te bu ñu tabaskee ba noppi dañ koy delloowaat encore. Maanaam ngooñ gi ñuy jënd moo cher, li ñuy dund ripaas bi dafa cher, fi ñu koy stocké dañ koy loué, gardiennage dañ koy fay, électricité, ndox même chose, looloo tax mu cher. Léegi nag dafa am beneen façon, mooy élevage bi. Ñi nga xam ne dañuy yar xar seen biir kër yi, bu tabaski bi jotee ñu génn si ko.
Def ko ci mbedd yi, def ay former ay petite daral yu ndaw di ko jaay.
Seen bâche def fa.
Ñooñu aussi seen prix fi muy toll, ñoom aussi li ñuy dund ba seen prix yi di toll foofu. Bëgg naa balaa ñu ciy développé ñu dem régie.
Non, waaw.
Ñu jox ñu élément bi nga xam ne demoon nga jëli ko. Ah ok, su ko defee ñu bàyyi noonu, donc ñu xaar régie bu ñu bu générique bi ba bu reportage bi pare.
Bu reportage pare.
Ngeen ñu ko kaleel. En attendant ngeen téyel ma ko noonu.
Waxtaan si.
Ngeen teewaaleel ma téléphone bi noonu tuuti. Pathé.
Waaw.
Xaru yar yi.
Waaw, xaru yar yi.
Waaw.
Xaru VIP yi.
Mooy xaru VIP yi. Wax nga dëgg.
Ah.
Wax nga dëgg.
Parce que fu mu toll nii.
Parce que VIP yi foofu la ñuy laal.
Xaru VIP.
Ñoom boo waxee ñu ne la duñu laal ci coggal gi.
Waaw.
Comme que 1 million yi daa am 50 000 am.
Waaw.
Waaw, man de xaru 35 000 rek baax na, nga xam ne da ngay sabal sa ñeex rek. Ah eh, tabaski nekkul kii, nekkul benn at rek de.
Dëgg la.
Tabaski nekkul kii rek de.
Te nekkul xar rek.
Ah.
Tabaski nekkul xar rek.
Mais nag bañ naan ba ñuy wax tabaski xara tax ñuy wax.
Waaw, xara tax, mais nag.
Déedéet.
Yéen a ci boole, yéen a ci bokkul, yéen a ci dugal loo xam ne bokk ci.
Déedéet.
Xara tax ñuy wax, mais Pour ma bañ a sànni sa la laaj xaru VIP yi, parce que tey soo romboon fii nii, soo jógewoon ci Ampal di dem, ñetti mbedd yoo dox gis benn baas ñu def fa ay xar.
Déedéet.
Tama xamoon nag gars yi am nañ expérience bu baax boo xamante ni da nga jàpp ni presque xar yu ñuy def ci daral bi yëpp si ñoom lay jóge. Bu tabaski bi jege see nii, dañuy dem ci coggal gi, xool fa ay xar yu baax.
Opération quoi.
Waaw, sang ko ba mu set, ñëw def seen baas teg, ñu jàpp ni ay xaru yar la.
Kon yooyu am na ci.
Ah moom ñun ñu dëkk ci dëkk bi amal yooyu am na.
Waaye loolu noo ko mën a ràññee?
Non, xar bu ñu yar de bas âge ba fu mu màggee, xam nga ko.
Waaw, mooy xar yi nga xam ne dañ koy judduwaale.
Waaw.
Xaru judduwaale dafa am.
Waaw.
Mooy bi nga xam ne day juddu ci yow.
Da judd ci yow.
Nga yar ko, tette ko, defar ko ba mu baax, ba mu baax, parce que bu boobaa aliment bi muy jël, maanaam lu mu war a consommer, bokkut ak ki nga xam ne dafa yor xaru coggal.
Dafa yor xaru.
Xar boo xam ne dañ koy, parce que yooyu Dañ koy yeewi.
Da leen sànni. Waaw.
Bàyyi ko muy dem lekk ji. Wala ngay indi ñax di leen jox ñuy lekk. Mais xaru yar, sa kër nga koy def, di jënd ripaas blé, di jënd ay ngooñ. Bu pare da nga koy vacciner, vétérinaire day ñëw di ko xool. Bokkul nag ak xar bee nga xam ne amul loolu. Léegi nag bu tabaski bi ñëwee wala événement ñëw.
Taay bi daa mel ni pare na de.
Dañuy bu événement ñëwee dañuy Dañuy yokk seen prix yi.
Fuur na de, xaw ma nag.
Dañ koy teg foo xam ne mooy loolu. Léegi.
Naan ba pare.
Non, naanal yow, tu es ma femme.
Naa leen ba ñëw ba waxtaan.
Voilà.
Waaw.
Comprendre nga.
Daa ñu Ndax neex na.
Léegi.
Bismillah.
Xar bi nga xam ne boroom dakaa yar, judduwaalu judduwul ci moom, ak bi nga xam ne day dem jënd ko ci bu mu nekkee bu ndaw, ñëw di ko xont.
Ñëw di ko xont.
Mën nañu wax ne benn la.
Waaw, non, am na ñoo xamante ne dama ne la dañuy jënd xaru ñëw di ko xont de. Bu tabaski bi jegesee, la ñuy dem ci coggal ga, xool fa ay xar yu baax, parce que coggal ga tamit am na ay xar yu baax de.
Ah bien sûr.
Am na ay xar yu baax.
Bien sûr.
Ci coggal ga la ñuy dem wuti fa ay xar, ñëw teg. Nga jàpp ni lii ñoom ñoo ko yar, da fekk yaruñu ko. Seen booy xool xaru ñuy yar masa fa cinq xar. Xaru ñuy génnee seen kër def ko ci biir baas bi mu matul cinq xar. Wala tey yow nga am nga yar xar, trois xar sa kër, ñëw man maa jaay xar fii, nga ñëw jox ma ne ma saay xar yi de ba bëgg naa ci lii. Ah, yaa indi lekk, yaa indi lépp, mais ñëwal nga tegal ma ko si sa baas, xar yi bëgg naa si 100 000. Yow 100 000 yi nga bëgg ci xar bi rek, yow moom nga xool, mais man mii di la jaayal, maa ngi wut benn 20 000 francs yu ma teg foofu noonu.
100 000 yi, waaw.
Ci 100 000 yi. Xar yi mën na bu bari ci nit ñi, mais kenn rek, kenn rek. Am na ñoo xam ne ñoo moom seeni gétt. Mais am na ñoo xam ne kii da leen jox, yow nga jox ma, man ma ibbi gétt ñoo teg.
Tey foofu boo demee yor 100 000, yor 100 000. Bu la xamee ni su ma la jaayee xar bi 100 000, moom du ci am lu mu téye. Il préfère moom mu bañ la ko jaay. Moo tax tamit, moo tax mafia boobu am na fa. Mafia boobu am na ci biir jàkkaarloo xar yi.
Dëgg la.
Mais loolu yëpp tamit na gars yi yombal xar yi, ñi mën a am xar. Xaru VIP yi dafa cher.
Aja.
Yooyu à plupart ñoom monsieur le maire ñoo koy jënd de. Ñoom monsieur le maire ak député yi ak ministre yi.
Non, Ne me parle pas de monsieur le maire. Monsieur le maire moom ba mu faloo ba la réer.
Aja, su ko defee ma
Ah bi les recherches la nekk.
Balaa maa dem régie, Ibrahima, bu fekkee reportage bi baax na, balaa maa dem régie, ma delluwaat ci Facebook bi rek xool gars yi. Ah, Aboukara Gaye nee na ma mënoon ngeen ma boole ak Pathé ci plateau bi, ndaw émission bu neex donc.
Ah Mbadou.
Yow da ngay xaar de.
Mbadou moom tamit xasam.
Yow
xoosu.
Yow yow da ngay xaar. Yow xoolal, balaa ngaa wax bay pare, balaa ngaa wax bay pare, émission bi jeex. Balaa ngaa nuyoo, émission bi jeex. Kii Abukara daay.
Aboukara nee na waroon ngeen ko mën a boole, war nañ ko mën a boole Pathé. Ayca, su ko defee dañuy ñëwaat ci plateau bi rek donc. Moom il est comme ça.
ba niree Jàmm.
Il est comme ça, nii la mel. DJ Sadam, mon frère, maa ngi lay ziar bu baax, di la kontaanee aussi, di bég ci yéen bu baax a baax. Ah, tout le personnel aussi maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Su ko defee, bu fekkente ne générique bi, kii bi, reportage bi yemb na, ngeen jox ma ko waa régie. Bu fekkee baax na rek, ngeen jox ma ko. DJ Roi, mon ami, maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom ñàgg, le grand technicien, le technicien des techniciens. Donc ñu ngi lay béggee bu baax a baax. Ibrahima, bu fekkee reportage bi yemb na, nga jox ñu ko.
Ba pare.
Keroog ci bis ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la keroog ci bis.
Woon sax xont lu mu seeree, mais xar yi dañoo, parce que boo presque un an, 2 ans ngay ne fi di xont sa xar, ay 2 ans di nga mettre, di nga doo am bénéfice quoi, parce que dañ ci xaalis kese la affaire noonu ak dundal bi quoi, ak amour bi. Ñun amour lañ siy seet, mais xool ñu si ay xaalis affaire noonu, xool ñu si xaalis quoi, mais amour lañ siy seet ak bëgg-bëgg bi yëpp affaire noonu. Mais boo xoolee xar yi nii, xar yi, xam nga xar yu xar yëpp xaru raas la quoi, comprends nga? Mais bokkul ak xaru coggal yi. Xaru coggal yi moom, parce que boo xoolee ngooñ la nga leen sànnil ak ndox kese la ñuy lekk ak ripaas tuuti affaire, mais yëpp par comme ça par heure la ñuy lekk quoi. Boo su boo jotee dañ lay jox mboq ay 6 kilos wala 7 kilos, ñu lekk mboq bi. Ay presque bu ñu añee ba pare, ñun bu ñu añee ba pare jox leen mélange bi quoi, mooy comme genre bii nii, mooy lu tooy li quoi. Instant timis bu jotee nga jox leen mélange mboq ak ay blé affaire jaxase ko, jox leen lekk quoi. Xam nga loolu yëpp presque frais la quoi.
Mais yéen, est-ce que li ngeen di def ci frais yëpp yëpp yëpp, bu ngeen ko bëggee génne ci prix bi ngeen di jaayee xar yi aussi, est-ce que xar yi du fi des?
Non, parce que loolu boo xoolee rek doo jaay, parce que loolu boo xoolee, parce que boo xoolee xar bi boo nekkee judduwaale woo ko, mën nga jënd ay 110 000 wala 115 wala 80 000. 80 000 bu nekk mu nga boo defee presque di nga génnee, man sa man mën naa génnee presque ay 4500 par jour. Ngooñ bu amee mën naa génne 4500 par jour, mais ngooñ bu am mën naa jëndal 10 000 par jour wala 7000 francs par jour, ma jox xar yëpp affaire noonu. Xam la moo gën a métti dund nit quoi, comprendre? Voilà, loolu la quoi. Te en même temps jarg bi dafa seer. Jarg bi saako mu ngi jël instant 14 000, mélange mu ngi saako mu ngi jël 14 500, voilà. Ak FKS bi yëpp dafa seer, lépp instant lépp a seer, voilà.
Mais xar yi dina jeex quand même.
Waa, xar dina jeex moom, parce que daaw laa commencé def génne ay opération, mais avant daaw, parce que maa ngi doon jaay kër ga quoi, mais instant depuis daaw laa quoi, mais daaw moom sant Yàlla quoi, jaay naa, génn naa affaire noonu. Parce que doo xool bénéfice quoi, par exemple li ngay def, par contre da ngay def comme ça bañ a yàq xaalis la quoi, bañ a yàq xaalis kese la, voilà. Instant xar yu gën a tuuti am na 120 jëm kaw quoi, 120 jëm kaw, waaye 120 jëm kaw.
Léegi yow tey par exemple ci côté sécurité bi, yéen nan ngeen koy
Non, côté sécurité bi affaire man moom ay 23h30 lay wàcc quoi. 23h ba 30 bu wàccee, bu jotee ma dem dugal sama xar, 9h ma ñëwaat. Li ma xaar ba dernier jour jóg commencé veiller quoi, affaire noonu, voilà.
Avec sécurité moom fii moom kenn xamul quoi, Yàlla rek moo xam, mais bon, dañuy lépp dañ ko bàyyi si loxo Yàlla quoi. Non, xar yi seer na, xar yi seer na, mais bon, affaire moo seer rek, xont moo seer rek.
Xanaa kon ma seen fii mooy buuru gétt gi moom, xanaa moom ku deful 500 000 doo ko am.
Bee mun naa jaay 800 sax waaye boo amee 800 moom jaay, moom 800 moom du ma ko jaay moom waaw.
Boo ko jaayee après da nga koy delloo waat ci gétt gi continuer.
Non, day produire rek, man day produire parce que moo wàccee yii nii, bii nii moo wàccee ak yii nii yëpp moo leen wàccee, voilà.
Yoo xam ne mooy doon buuru gétt gi quoi.
Waaw, mooy doon buuru gétt instant moo tax affaire mooy nee na ruube fee quoi, voilà.
Léegi ku ñëwoon fay la ci tey xaalis du ko jar.
Waaw, ku ñëw fay lu ko jar dama ko jaay parce que kii nii am na benn waay bu ko si fay nee na ko bëgg lii nii quoi, mu produire si quoi, affaire noonu bu ko si fay pour mu bañ ko dafa bëgg produire quoi, affaire noonu.
Ci xar yi tey prix bi tey bu ngeen ko yóbboo foo xam ne tey gars yi mënuñu koo jënd tamit, bu tabaski bi passé aussi na ngeen di def ak moom, da ngeen di continuer di ko xontu wala da ngeen koy?
Waaw, dañuy continuer bu ñu ko parce que événement bu jotee, par exemple ay ngénte wala affaire noonu, kenn woo ñu rek ma ay xar laa bëgg, ma jaay ko xar méttiwul quoi, affaire moom.
Kon amul pertement.
Amul pertement moom.
Gars yi souvent dañ naan boo ko jaayee ci tabaski, bu tabaski bi passé rek prix fu mu waroon aju day wàccaat.
Waaw, mën na wàcc, mën na yokk parce que ça dépend quoi, parce que am ñoo xam ne bu leen am ñoo xam ne sax cinq bu différence 5000 sax du ko jaayee xar, différence 5000 sax xanaa ki nga xamante ne mu wax la ay problème nga comprendre nga nangoo perte, amul problème quoi, koo xam ne xam nga ko amul problème.
Tabaski jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog ca bis ba ku la tooñoon nanga ko baal.
Jërëjëf, merci beaucoup la régie. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci Ibrahima Ciss ci liggéey bu rafet bi. Donc mu ngi noonu, loolu moo nekkoon suñu reportage bi ñu demoon def ci li nga xam ne moom mooy daral yi nga xam ne mu ngi am ci gox yi, gox ki Marcelo Dia borom Tivaouane Peulh, ñu ngi koy nuyu moom itam di ko ziar, borom xar yu baax yi, waaye itam ak a cher xar. Da ngeen ko li mu wax, xar bu mag bee ngeen di gis 800 000 lay jar, bi ci gën a tuuti ci gétt gi 150 000 lay jar. Xam naa ne Paate bokkul ci ñi nga xam ne dañuy waxaale ji foofu xar. Ayca, mu ngi noonu, 78 la 460. Gis nga xar yaa ngi nii yii, xam nga ne yii bu ñu la waxee xar yii nii ay yii 300 000, yii xar yi 300 000, 200 000.
Doy na waar de. Te jeesneer ñëwagul.
Waaw, yii lii xar bii.
Te jeesneer ñëwagul.
Waaw, man si suba si bii laa laal ñu ne ma 300. Waaw, bii bi mu téyee nii, bu ma ko laajtee ñu ne ma 350, 400.
Ci Yàlla.
Mais nag wax na loo xam ne aussi maanaam ci li nga xam ne moom mooy cherté xont bi, parce que si biir reportage boo déggee mi ngi wax ne.
Dafa manqué woon sax.
Ñoom Gañewuñ ci xaalis.
xont bi dafa manqué woon sax.
Ndax munoo jàpp, munoo jël xar nga koy yar bu mu nekkee lu tuuti ba mu màgg nga koy jox muy lekk, te ñoom ni ñu leen di joxee ñuy lekk ak xaru coggal yi bokkul ni ñu leen di joxee. Xaru coggal yi mën nga leen sànni ngooñ ak ndox, mais ñoom dañuy jënd mboq. Man xar buy lekk mboq ñoom laa ko gisee, ñoom yarkatu xar yi, xar buy lekk ripaas dugub ak leneen ak leneen. Ba pare dañ leen di vacciner, pikiir, dañ leen di pikiir, dañuy naan comprimé. Waaw, voilà. Léegi nag loolu bokk na ci li nga xam ne moom moo tax tey xar bi cher ba tollu foofu.
Mais ren, est-ce que ren Malick seen xar yi ñëw nañ?
Ñëwaguñu, mais dañu ne woon dina ñëw parce que ñu ngi doon wax naan frontière bi lañ tëj ak affaire yooyu, mais mu ñëw, non, dina ñëw.
Ak problème mu BCEAO.
Parce que bu fekkoon ni dafa ñëw, ñëwoon na bu yàgg.
Non, xar yi dina ñëw.
Non, des na, dina ñëw.
Dina ñëw. Tabaski bi des na 15 jours.
Ñëw na de.
Tabaski des na 15 jours.
Est-ce que daanuñu woon gën a teel a ñëw?
Non, xar yi bu tabaski bi desee 10 jours maximum, ah, la xar yi commencé doon wàcc normal. Non, xam nga li tax. Non, xam nga, ah waaw, santal Yàlla, yow teel nga jënd, ñi jëndagul nag, man mi jënd, man mi amagul nag.
Ay, bu ñaan jàmm. Waaw, yow lu tax doo ñaan jàmm?
Ah, di wax ñoom aussi wax nañu ci li nga xam ne moom mooy Ibrahima, wóor na Yàlla dinaa la kurfeñ.
Xar yi bu këppoo fii, xar yi bu tuuroo fii.
Man de, man dëgër fit ba ay damay dégg xar day manqué, xar day ba ma dem teel a dem jëli ji làq.
Loolu chaque année la, chaque année.
Ah.
Non, gars yi moom chaque année dañuy naan xar day manqué, xar day manqué, te alors que xar yi day
Ah, mais tey nag
Man li ma Après tabaski ay camion.
xar yi day des.
Mais nag tey nag xoolal, ah non, mais nag ren dañoo teel a avisé
yebi
Taal sa micro.
gars yi. Ñëw na, ñëw na. Tey ren dañoo teel a avisé gars yi ne leen xar waa Mali duñ dugal xar, te waa Mali ñoo ñu doon fournir xaru tàpp yi, xaru tàpp yi yu suur yi.
Mais man moom, wax dëgg ni Yàlla, man moom, pour man kese, man kese. Man basé wu ma ci waa Mali. Parce que man xam naa ne xar bu nekk ci Sénégal, mun nañu kii ci tabaski bi, mun nañu doy ci tabaski bi. Parce que xam nga lu tax ngay fan ngay xamee loolu?
Waaw.
Parce que daral boo dem tabaski, boo demee foofu noonu, bu ñu tabaskee ba pare, boo demee foofu noonu da nga fay fekk ay xar yu des.
Mais yooyu noonu waa Mali.
Déedéet, déedéet.
Indi xar.
Gis nga fii Kër Massar fii nii, Kër Massar ci station bi. Boo demee foofu léegi léegi nii da nga fay fekk ay xar. Le lendemain tabaski tamit da nga fay fekk ay xar. Mais bu ñu ne ay xar day manqué, day manqué, day manqué, non, man loolu góowuma ko quoi. Franchement góowuma loolu.
Ayca, baa leen ma dem régie.
Annonce la rek.
Baa ma jël régie, baa ma dem régie jël benn téléspectateur. 78 468 01 36. Allo, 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 allo.
Allo. Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi delloo ziar sëñ bi.
Maa ngi seetaan émission bi tamit, mi ngi nice ah, mi ngi cool.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, DJ Rona ak
Yee.
Pathé Amar.
Waaw, maa ngi nii de. Kooku dafa mel ni sa la de.
MC bu MC bu dër bee ngi noonu ah. Mais maa ngi leen dégg bu baax a baax a baax, Pathé.
Waaw.
Pathé, xam naa xamoo ku lay, xam naa xamoo kuy woote.
Ah, Jean, Jean, Jean.
Nga ni?
Ay waay ko, ay waay ko, Jean la, Jean.
Non, du genre de.
Ah.
Non, garaawul, man du ma wax tur bi quoi, mais maa ngi rafetlu émission bu baax a baax.
Di jël Jean waay, bàyyi ñu nga naan man maa ngi rafetlu. Waaw, ça va, yaa ngi cool.
Non, yaa ngi koy jaawale Sada man.
Joseph Koto.
Man maa gën Sada.
Waaw, ñëwal, ñëwal rek, garaaw, am problème, ñëwal.
Waaw, mais dara, dama doon rafetlu émission bi rek.
Jërëjëf.
Waaw.
Am nga xar?
Loolu la quoi, d'accord.
Am nga xar?
Am nga xar?
Pathé, yow boo waxee waaye am naa xar bu yàgg.
Yow amoo sax buum bay am xar yow.
Non, garaaw, léegi baa wala tur bi Masek la.
Ah.
Masek.
Ah, kon boog baax na.
Waaw, ok, kon jeex na.
Aja, yow nekk si jàmm.
Jërëjëf. DJ Jano, merci beaucoup DJ Jano, ñu ngi koy béggee bu baax. Moom xamul ne moom timbre vocal am moom, voix bi mu yor benn la ci réew mi.
Waaw, xamul.
Bu waxee Ñu xam ne kan la.
Ci dëkk bi, su waxee rek xam nañ ko.
Donc ñu ngi koy béggee bu baax. Ay ci 78 468 01 36, gars yi nekk ci ligne bi aussi, bu fekkente ne am na keneen ku nekk ci ligne bi ngeen jox ñu ko, bu amul rek ñu continuer li nga xam ne moom mooy waxtaan wi.
Ñu continuer waxtaan.
Parce que il est 0 heure 30, 0 heure 37.
7 minutes.
Ah, 7, sama bët yee commencé lëndëm gars.
0 heure 7 minutes. Waaw.
Chacha Ba, maa ngi lay nuyu bu baax, gis naa sa message, maa ngi kontaan ci yow bu baax. Yow itam Mata, sama wuli Mata, maa ngi lay nuyu bu baax, sama wuli Mata, wuli Mata bu Rona, borom ñàkku rab, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow itam gis naa sa message. Ah, gars yi nga xam ne ñu ngi may sa jeng suñu maam ji, ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax, moom itam ak éleveur bu mag la. Te xam naa ne waroon nañ ko mën a dem seeti.
Père Maysa Waaw, noonu dañ koy seeti sax. Waaw.
Am waxtaan bu ñu defal.
Dañ koy seet, am waxtaan bu ñu defal, parce que tey moom gars yi ma wax leen ni buñ ma xaar ci ataaya bi rek, waaw, maa ngi ñëw, waaw.
Ok. Madame Sow.
Ah, mais.
Xam naa ne
Kii di avis de recherche la nekk de.
Demba Ka mooy def yi, Demba Ka moo Demba Ka, man dama koy wax direction, man sama yoon nekku ci. Xaw ma yaa ngi may seetaan, xaw ma seetaanoo ma.
Ay zoom, zoom.
War ngaa toog, war ngaa toog ci télé bi.
Wax mu
War ngaa toog ci kii bi.
Zoom.
Ah, di Di def avis de recherche, avis de recherche, avis de recherche monsieur le maire.
Zoom, zoom fii. Waaw.
Naan Papis Diop, avis de recherche de notre maire, où il est. Sa xarit la nag, copain am la nag.
Ay xaritam la gars.
Moo tax mu koy wër, xam nga da koy namm.
Waaw.
Moo tax muy def yooyu.
Ayca, su ko defee dañuy ñëw balaa maa ñëw si madame Sow, xaaral, dañuy dem ci Momo. Momo.
Oui.
Tey jii ci xaru yar yi ni ñuy waxtaanee. Est-ce que ci reportage bi dégg nga sa waay li mu wax? Est-ce que yow d'accord nga ci xar bi nga xam ne mu ngi nekk mbote ci yow, nga yar ko, di ko def far, di def ci moom li nga def ci moom yëpp ba keroog muy màgg, nga bëgg kaa fayeeku ci nit ki bi ki koy jënd ci yow?
Non, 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 loolu moom d'accord ma ci moom, wax dëgg ne Yàlla.
Te léegi nee nañu boo ko deful da ngay perte. Te ci biir waxtaan bi dégg nga li mu wax, li gañewuñ ci xaalis, amour moo ñu ci dugal, ndax da ngay sauvegarder sa xaalis, da ngay jël sa xaalis dugal ko ci.
Ah, loolu Man pour man moom gars yi ñoo koy waxee noonu rek, parce que lépp loo xamante ni xam nga lépp nit fu mu yëngu lu ne dafa am lu tax mu ci yëngu.
moom ngay récupérer.
Mais pour amour bi kese kese kese, man pour man loolu taxul muy jaay xar bi, comme que amu ci dara, amu ci dara dara dara, amour bi kese moo tax muy jaay xar bi nii. Man moom wax dëgg ne Yàlla moom, loolu moom d'accord ma ci quoi. Lu mu bon bon bon, même bu dee 1 franc di nga ko ciy am. Bu dul loolu moom, bu dee man la moom, man moom su ma ci am, bu dee même bu dee 1 franc, lu ma bëgg a bëgg affaire bi moom dama koy bàyyi moom, waaw.
Ja kon daal jàpp nga ne yow si sa gis-gis bu gàtt, maanaam moom li mu wax mooy amour moo ñu dugal ci jaayum xar bi. Mais du wutum bénéfice naan, parce que moom nee nañ amuñu ci bénéfice, ndax bu ñu bëggee génnee seen xaalis.
Xam nga bénéfice bi tamit mun na bañ a bari quoi. Mun na bañ a bari, mais bu fekkente ne fi nga doon amee 100 francs, boo fa amee 50 francs jëlal. Pour man quoi. Waaw, xam naa ni moom foofu lay waxee quoi. Fu mu doon am 100 francs, bu fa amee 50 francs day jël quoi. Pour man foofu lay waxee ni amour bi moo ñu fiy bàyyi quoi. Comprendre, voilà.
Ok, dañuy balaa maa ñëw si yow, parce que bëgg naa ñu wax ci insécurité bi nga xam ne ñoom boroom xar yi ñu ngi koy dund, ndax su ma ci waxee dama cee war a wax, su ma ci waxul dama cee war a wax.
Bu ñu toogoon ci plateau bi ba jóge bi te waxuñu si.
Dañ ciy wax buñ, parce que man bëgg naa ñiy seetaan, ndax émission Ataaya Show daf lay tracer loo xam ne boo ko seetaanee jël ci njëriñ. Man ragaluma loolu, man ragaluma loolu, doomu dëkk bi laa.
Te dañoo xam dëkk bi.
Très bien. Léegi nag dinañ leen, parce que dañuy wax ne maanaam li ngay seetaan wala nga koy déglu te mënu laa jëriñ wala mënu laa yee, soxlawul nga koy seetaan. Li may wax wala li may def, boo ci jëlewul dara, zappel sa télé. Tey li may waxtaan ak ñoom wala li ma leen di digal, bu ngeen ci amul njëriñ, zappel télé bi nga seetaan feneen. Man maa wax loolu man, ndax xam naa ne du ma waxtaan ak yéen wala du ma leen digal wala du ma leen conseiller loo xam ne bu ngeen ko defee ngeen du ngeen ci gis njëriñ. Maa ngi ciy ñëw, damay dellu si waat ci femmes yi bëgg àddina, ma doog a ñëw ci loolu, parce que heure bi mu ngi dem.
Dërëm acca ñëwal si ñoom, du ma leen may dara tey.
Lan la?
Si yéen kay.
Man ko yow lan la liñ la def?
Di ngeen seen diggante yéen ñaar, dinaa ci wax nag.
Non, c'est que moom moo fi toogal femme yi.
Femme yi.
Man maa fi toog ak Man maa fi toogal ñoo xamante ni ñu ngi leen di tànc te mënuñoo wax.
fi mu toll.
Très bien. Léegi dama bëgg a ñëw ci ñi nga xam ne dañuy def li ñu mënut ci jigéen, maanaam seen jëkkër mën naa bañ a yor wala seen jëkkër yor jox leen wala mu bañ leen a jox, moo xam, mais ñoom dinañu def pexe ba li ñu bëgg am ci tabaski bi dinañ ko am, mu jaral leen lu ne nag. Après bu paasee lu ne mën na leen ci fekk. Da ngay gis koo xam ne dina leb cheveux bu jar 150 000 ndax tabaski bi. Da nga gis koo xam day leb jasneer, leb dàll ak leneen ak leneen, boole ko ci mu nekk boru 400 wala 450 000. Jëkkëram nag joxu ko ko, fayu ko ko, fayalu ko, digalu ko ko aussi. Tabaski bi paase mu am problème, te problème boobu bu moytul ci kaw jëkkër ji lay këppwaat. Est-ce que yéen jigéen ñi yéen a ngi bàyyi xel ci loolu? Période tabaski bu toll fu ñu tabaski bi toll benn fan la. Bu ñu demee julli ji ba ñëw, rey xar yi, lakk yàpp yi, pare nañ ci tabaski bi. Léegi yow loolu mu jaral la nga dem ci borom cheveux bi nga jël cheveux am, nga dem ci borom jesneer bi nga jël jesneeram, nga dem ci borom dàll yi nga jël dàllam, ndax lan? Bëgg àddina, bëgg ne man diw am naa lii wala def naa samay noonu. Comprendre?
Yéen ñëpp am noonu.
Léegi bu tabaski bi paasee.
Ñooy wutal seen bopp noonu sax.
Ah, sama noonu.
Te bu tabaski bi paasee, yow biir na la ne yow du yow yaa koy fay.
Waaw, da ko yàggal fay de.
Tey jii tabaski bi day paase, sa jëkkër am, yow nga am problème, Ñu commencé laa clamer ay bor, dugg na fi, génn fii, sa jëkkër ngay tegaat coono. Moo tax dañuy ne bu ñu tabaskee ba noppi, bu ñu tabaskee ba noppi ba tabaski bi paase, te tabaski ak frais yi ci nekk ak ni mu méttee.
Waaw.
Bu paasee, crise bi nga xam ne moom la borom kër yi di àndal.
Wallaay, mooy gën a metti.
Xam nga dafa metti, rawatina fi nga xam ne foofu la tombeel muy le 10. Salarié yi day fekk fayeeku nañ ba lekk nañ seen xaalis.
Day fekk weer bi jeex.
Léegi nag weer wi war a jóge le 10 jëm la 30. Diggante boobu 20 jours yooyu, crise bu métti bi borom kër yi di dundee, nga bëgg nag yow li nga demoon jëli ci marché ba, jesneeru jàmbur bi wala cheveux jàmbur bi wala dallu jàmbur bi, sa jëkkër fayal la ko, sinon nga fanaani police, te bu ko deful ñu ne dafa bon.
Daa bon.
Loolu moom amul benn sens.
Yéen ñi koy def.
Déedéet, nekkul ñëpp ñoo koy def. Comme ça que li ngeen doon wax, loo gis rek si nit ki la. Parce que naturelu nit ki, naturelu nit ki la. Même bu nekkul tabaski wala événement wala dara, dafa am ñoo xamante ne noonu lañ mel. Mais nekkul ñëpp nag. Jigéen ñu baax ñi, ñii di baax ñu ngi baax. Ñi nga xamante ne ñu ngi comprendre seen jëkkër, ñu ngi comprendre seen jëkkër ba léegi. Yooyu du leen sax sonal, du leen sax yitteel. Mais ñi koy def tamit, man maa ngi leen di conseiller tamit, loolu coono kese la. Si loo xamante ne benn bés dong dong la, man daal jàpp naa ne jaru ko daal, franchement.
Yow doo leb cheveux?
Non, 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 man moom du ma leb cheveux. Leb.
Ama non, yaa koy jox.
Non, non, xam nga mën naa ko jox. Xam nga jigéen ñi Sénégal ak ñi ñu ko sañ a wax, jigéen ñi ma ko sañ a wax quoi, pour ñu bañ maa yóbbu, ndax fii Sénégal da ngay wax wax rek ñu yóbbu ko. Ñi ma ko sañ a wax, am na si ñoo xam ne doyluwuñu.
Surtout.
Seen borom kër day yëkkati 150 000.
Jox leen ñu dem lebi.
Jox leen ne ko ak defal lii ci tabaski bi.
Dëgg la.
Fatima, ma jox la 150 000 ne la def ko ci tabaski bi. Nga gis Amina yor na cheveux, yor na jesneer, yor na lii ak lii ak lii, lakkukaay, yendalukaay, ngonalukaay. Yow nga ne da ngay am lakkukaay, yendalukaay, ngonalukaay.
Parce que gëwma sama bopp moo tax. Damaa yaakaar nit ki li nga am loolu ngay dugg demee marché. Bul gis
Mais loolu yéen loolu gëmatoo leen ko.
Non, non.
Saar boobu
Non, non, bul wax gëmatoo leen ko.
Saar boobu.
Saar boobu Non, saar boobu yë ñi
Loolu nekkul nekkul ñëpp.
Ah non.
Non,
Non, non, boo déggee mu naan ay ne nekkul ñëpp.
Nekkul ñëpp.
Waaw, am na ñoo xam ne.
Am na ñoo xamante ne lu leen seen jëkkër jox dañ koy doylu.
Tey ma wax la nag.
Am na ñoo xam ne non.
Am na ñoo
Loolu
Mais am na ñoo xamante ne duñ am sax jëkkër.
Je suis parfaitement d'accord avec toi.
Yaa ngi dégg. Ok.
Kaay ma wax la leen
Parfaitement d'accord avec toi, mais am na loo xam ne am na ñoo xamante ni am na ñoo xam ne tey am na ñoo xam ne laaj ñu seen jëkkër de, laaj ñu seen jëkkër, seen jëkkër joxu leen, mais ñooy defal seen jëkkër, ñooy defal seen jëkkër lu leen seen jëkkër waroon a defal.
Waaw.
Parce que tey am na ñoo xam ne ni benn phénomène bu am ci maire yi ak jigéen ñi, natt tabaski la ñuy bokk. Natt tabaski, natt tabaski la ñuy bokk, at ba at la loo fa dugal.
Mais loolu sax tane na.
Waaw, loolu sax tane na.
Loolu tane na.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi bokk nattu tabaski, seen jëkkër njëgu xaram, njëgu xaram ma matul.
Lañ koy
Ñu jël ko dugal ko seen bopp, bàyyi seen jëkkër muy kolo kolo.
Loolu Loolu moom du àdduna.
njëgu xar.
Man jàpp naa ne koo xamante ne moom moo lay defal, bu amul yow nga am, yow war nga kaa defal.
Am na jabar yooyu teg seen jëkkër yi bët.
Ah, comme jëkkër yi, am na jëkkër yoo xam ne tamit noonu lañ tegee
Non, am na ñëpp.
Waaw, non, dégg nga ma de, am na jabar yuy teg seen jëkkër yi bët, am na jëkkër yuy teg seen jabar yi tamit bët.
Waaw.
Ah, loolu moom dëgg.
Loolu yëpp am na, mais tamit il faut que ñu, il faut bu ñu toogee fii dañuy bëgg di sensibiliser. Parce que ku nekk am na jikko, ku nekk am na jikko bu nekk ci yow boo xamante ni nit bëgg na mu dëñ ko du dëñ.
Dëgg la.
Mais tamit Su koy wax, buñ koy wax jikko ji, jikko ji, jikko ji, suñ borom dina ko dimbali ba moom dina toog yedd
Dëgg naa dëgg. boppam.
Dëgg la.
Ba jikko jooju jóge si.
Dëgg la.
Man doon naa sama 100 franc bi moo ma gënal milliardu jàmbur.
Dëgg la.
Loolu gëm sa bopp nag.
Sama Samsung bu toj bii moo ma gënal iPhone Pro Max jàmbur. Déggoo ma lu ma la wax de.
Dëgg la.
Ñaata at laa fi toog yore portable tous.
Touche.
Dama ñàkk lu ma jëndee portable. Mais sama gëm-gëm la. Sama gëm-gëm la. Mais la moo tax nit ñi ku nekk mënul am gëm-gëmu boppam.
Boppam.
Parce que gëm sa bopp dafa neex, doo sonn.
Ñàkk gëm sa bopp de moo lay dugal si lu nekk.
Tey Vraiment war naa am lii, vraiment am na lii, man ba war naa ko am par force.
Lu nekk.
Est-ce que Pathé mii nii, Pathé mii Nga koy laaj am na ko.
Parce que ñàkk a gëm sa bopp boobu mooy war a sax événement Tabaski bi, da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem ci marché yi, ay jigéen, ay góor yëpp di sàcc, ñu leen siy jàpp. Ci jaaykatu tissu yu bari da ngay gis événement Tabaski buy waaj a jot, ñuy wane ay vidéo loo xamante ne ay jigéen la.
Léegi.
Dem di sàcc.
Ñàkk doylu rek, ñàkk doylu.
Léegi loolu mooy li ma doon wax léegi. Ñun li ñuy waxtaanee wala li ñuy def nii, bu ngeen ci amul njëriñ wala jëriñu leen suba, bu leen seetaanee ci émission bi. Man maa wax loolu.
Waaw.
Ndax déjà fi nga toll yaa ngi sensibiliser. Xam nga kan ngay sensibiliser? Kiy jaay. Jàppal ne am na kuy ñëw ci yow dina jënd, mais jàppal ni itam dina am koo xam day ñëw ci yow day def si naka sudul noonu. Kon déjà yaa ngi sensibiliser kooku. Sóoraale leen jigéen ñi nga xam ne bu ñu ñëwee di waxaale jesneer, ñu ngi wut nan la ñu mën a bokkaale benn bassin.
Xaale bu yàgg. Beneen jesneer. Amaana sax dañuy waxaale te duñ jënd.
Surtout ñuy boot doom. Surtout Surtout ñuy boot doom, gàddu saak.
Très bien. Gàddu saak.
Surtout.
Ñooñu dañu ko
Repère la, repère. Repère la.
Yaa ngi jox gars yi repère. Yaa ngi tax.
Pardon, bul tax.
Defal ndànk. Yaa ngi tax jaaykat yi.
Waaw.
Yaa ngi tax jaaykat yi suba nit ku boot doom dina ko ñëw yor saak Ñu ne la génn.
Gàddu saak ñu génne la.
Méfiez-vous, ndax gis nañ fi daaw marché HLM ñu fa jàpp ci ay jigéen.
Ay jigéen kese la. Li ñu bëgg àdduna.
Jël waxaale waxaale, fekk roppat na mbasin ba dugal na ci saak ba.
Te Te boo leen gisee doo leen ko sax foogee.
Très bien.
Dañuy sañ ba rafet.
Dañuy sañ sa ba.
Dañuy mel ni yow, dañuy sañ ba rafet.
Te li ma gën a metti.
Neex làmmiñ.
Ay
Neex làmmiñ, waaw.
Ñëwee nuyoo jàmm santé bi. Foo toll rek da nga koy Billaahi.
Foo toll du ko dégg.
Te ci marché yi rek la ñuy ne.
Waaw, ci marché rek kese.
Tax Tax wala nag.
Billaahi.
Ñoo xam ne ni boo dañuy ñëw pour raxas dem, ñoo gën a bëri wax ci àdduna. Buñ duggee ci place bi, ngeen baal ma, mën nañ laa won nag duñ ko yëg. Dañuy amee foofu xoolal pour gars yi bañ leen a bàyyi xel.
Bu baax ci li ñuy wax. Li ñuy wax nekkul lu ñuy créer. Chaque jour ngeen gis ko ni jàpp nañ diw ci lii, jàpp nañ diw ci lii. Bàyyi leen xel bu baax ci li ñuy wax.
Dégg nga ne tala ma xamal la, ñëpp dañuy bàyyi ba boutique bi xaw a fees, xaw a saaga.
Waaw, si la ñuy saale.
ñu ñëw Buruxloo buruxloo.
Loolu mooy pour tuxluwaale. Di defaale génn dem, parce que tey am na bitig yoo xam ne macha Allah dañuy dox pour bañ a def pub bi ci mel ni bitig sëñ Babacar bi nekk fii.
Waaw.
Ah, bu nekk. Ibrahima.
Sama yaay.
Ah, Ibrahima.
Sama yaay ji mama Mati.
Waaw.
Dañ ko publicité waale.
Bu ngeen publicité waale rek ma publicité waale sama jaaykatu jeesneer bu mag ba Ibou Bo.
Waaw.
Mais nag Pathé.
Borom jeesneer yi.
Ñuy woowaale sponsor.
Ñu woo sponsor yi surtout loolu.
Ñuy woowaale sponsor Ibrahima, xam nañ ne.
Ibrahima.
Mu ngi dem, mais may ñu tuuti rek.
May ñu tuuti rek.
Ñëw ci sensibiliser. Ñu ngi sensibiliser ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay tissu yi.
Ñooy jaay tissu yi.
Ñooy jaay dàll yi. Très bien, mais Pathé.
Waaw.
Dama bëgg ñu sensibiliser ñiy jaay xar yi, sensibiliser waale ñiy jënd xar yi ci bu ñu koy transporter di ko yóbbu seen kër yi.
Surtout.
Ak bu ñu ko yóbbu seen kër yi ba pare, nan la ñu war a mën a def ba mu mucc.
Ak yoon bi.
Très bien. Benn bi dañuy njëkkee ci daral bi. Seetlu nañu daral yi, bu ñu fa demee di jëndi xar, da ngay fekk ñoo xam ne dañuy taxaw, dañ lay guider: loo bëgg xar ba nga bëgg kaay. Jàppal ne mu ngi créer nan la war a mën a def ba boo jëndee xar bi mu sàcc ko.
Surtout.
Ndax dina la jàppale, waxaaleel la xar, won la xar bu baax ba nga jënd ko. Mu guider la ne la nañ jël saret bi, moo la yóbbu ba ci saret bi ngay jël.
Boole la.
Ba saret bi nga jël.
Faites très attention. Gars yi ñor nañu ñor goo xam ne dañuy gaare seen saret. Nekkul ñëpp na koo koy def, am na si ñoo xam ne liggéey moo leen tax a jóg te Yàlla tax. Mais Très bien.
Loolu loo gis rek am na ñoo xamante ne nañ si profité.
Règle boo gis am na exception.
Ok.
Te wax de ñuy jàng ak ñuy raas déem.
Li gars yi ñuy raas déem.
Raas dem.
Très bien. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ci daral bi, dañuy xaar client bu ñëw jël ko yóbbu, parce que ay coxeur la ñuy doon.
Ay coxeur.
Yóbbu la ci paate, won la xaru paate yi nga jënd dem, paate jox ko lekkam. Am na, comprendre dañ koy def. Mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw taxaw ci daral bi, coxé wuñu, defuñu dara. Li ñuy def mooy xool paate mi, xam nañ ne paate mi xar lay ñëw jënd si. Li ñuy def mooy ñëw ba ci yow ne la Pathé grand, ça va? Naka loo bëgg a xaran? Kaay ma yóbbu la ci xar yi kii kërëb kërëb, jéem a waaxu sa xel. Wax ju bëri nag lay àndal ndax bëggul nga xalaat.
Dégg lu ma la wax, moom laa doon wax sàng fii.
Très bien.
Ñu def ñëpp wax ju bëri la.
Bëggul nga xalaat. Léegi nag dalay përëx përëxi përëx përëxi comme yow nag da ngaa bëgg a jënd rek dem parce que bëggoo sonn.
Waaw, bëggoo sonn.
Su fekkente ne tayal nga wala àndoog sa xel, dinañ la dóor ndax dina la yóbbu foo xam ne mën nga jënd xar mu iri la, jéem la wutal fu mu foo ko teg, sàcc ko. Ndax daaw daralu Kër Masaar gis nañ ñoo xam ne saret la ñuy gaare, soo jëndee xar ñu nax la ba teg ci xar bi yóbbu la. Mais booy jàdd ruq ñu lay agressé. Si booy jàdd ruq wala ñu lay jaarale ci yoon boo warutu jaar, ñu agressé la. Bañ leen.
Mais loolu tam message bu am solo la.
Message la li may wax, li may wax, déggoo li ma la wax. Man li may waxtaan ak yéen ci Ataaya Show, bu leen amalul njëriñ, zappe leen.
Ngeen dem feneen.
Wala bu paasee.
Ngeen dem TFM.
Gisoo leen ko, zappe leen. Ndax xam nga tey mënoo dajale sa 150 000, xamoo nan lañ def ba am ko, dem ba ci daral bi jënd xar, nit nax la, teg la ci charrette wala naan la kaay ma womatal la ko wala kaay ma yenul la ko. Parce que daaw am na femme bu ñu ko def. Femme bi dañ ko nax, jënd loo ko xar, jënd yóbbu ko ci xar bi ba mu jënd. Bi mu jëndee xar bi, ñoom ñoo jël xar bi, yëkkati xar bi teg ko ci seen kaw, téye ko, dem ba ci charrette bi ne ko ci ñu nekk ñett ci kaw charrette bi, làbbali fas sa fas bi. Au lieu ñu jaar la ko ci yoon bu mu war a jaar, ñu jël raccourci. Maire bi, le temps que muy comprendre, bu max nañ ko mu daanu ba dàq seen fas mu dem.
Ndeysaan.
Ci koo xam ne jigéen la. Moo tax
Mais tam jigéen ñi bu ñuy dem jënd xar nañuy ànd ak góor tamit.
Léegi Waaw, léegi waaw, ak ñëwal.
ba ci góor ñi dañ leen koy def. Kon bàyyi leen xel bu baax, faites très attention ci ñi nga xam ne dañuy dem jëndi xar. Beneen bi mooy soo ko jëndee ba pare, pour nga yóbbu ko ba mu àgg sa kër, xamal ban trajet ngay jaar. Na la jaral nga jël oto nga fay wala nga jël charrette boo xam ne xam nga ne nga am ci moom confiance. Parce que am na ñoo xam ne da nga leen di xool nga xam ne ñii.
Dama laa dugg boobu dog foofu. Nan ngay yëkkatee fa 30,000 def ko ci xar, clando bi fayee ko la 2500, charrette bi fayee ko la 1000 francs. Nga préféré jël
Des fois tamit ñooy sàcc lu seen bopp.
Waaw.
Ndax yow boo gisee ne yow li nga génne moo ëpp li nga xamante ne moom lañ laa jaar pour nga nekk ci sécurité.
Doo jël clando bi fay ko 2500 muy dugg ci kanam. Ah, chauffeur bi yaa chauffeur kese ngeen dem mu wàcce la sa xar, nga nekk si jàmm. 1000 francs ak 2500, c'est pas une
Amul différence. Différence mooy 500.
Aca nga
Sécurité bi moo ëpp loolu yëpp.
Voilà, muy Momo, maa ngi doon wax ci problème sécurité bi, mooy sensibiliser nit ñi. Parce que gis nañ fi lu ne fii, gis nañ fi lu ne dëkk bi, rawatina moment bi ñu toll, metti na metti goo xam ne ku ci sàggan ku ne dinañ yóbbu sa xar.
Sàggal ñu dem Ku ci sàggal ñu dem bala.
Je te le jure. Da ngay gis koo xam ne fi mu ko jëndee teg ko ci kaw fi mu fi li koy transporter, foofu lañ koy jëlee.
Bien sûr.
Léegi nag comme Ibrahima mu ñuy won générique boobu ba léegi, xam naa ne dafa kii, donc su ko defee dañuy nuyu Marème Ba, ma cousine chérie, maa ngi lay nuyu bu baax depuis Lac Rose ñàgg pël. Maa ngi lay béggee bu baax yow itam, di kontaan ci yow. Ñi nga xam ne ñu ngi ci Facebook bi ba léegi di ñu bàyyi xel. Donc en partie sa ataaya bi dafa yàgg. Am na koo xam Am na koo xam ne da ngaa sàq mi sama lañ ci doom, dafa am ku ma envoyé message ne ma ba ñu gisee lu ngeen guux ba léegi guux.
deuxième bi yeex na de. Wax na dëgg de, ba léegi guuxaatu bi.
Ataaya naar laay ataaya, moo tax ataaya bi su ma xelee rek mu neex.
Da ngeen guuxee ba léegi guuxaata
Ma ne ko man su ma xelee rek mu neex nag.
Ataaya naar moom day
Ataaya naar la, su ma xelee rek mu neex.
Gis nga borom ñeenti jabar yi dañoo sonn.
Ndeysaan, ñu ngi wax.
Mu ngi woote ba léegi.
Ñoom ñooy kaas.
Dama xam naa ni moom mooy loolu, day kaas droit am nii. Ay garaaw la am yow.
Aja Rona, loolu noonu nga wax léegi moom, maam sama nijaay rek la laa ci wóolu cam Pape Thiam buy jëndi xar nga ñëw ne ko saay loo bëgg, ma laa saay gënuma xar danaa la carrément saay jënduma xar. Boo ko ñëwee solo mu naa la saay man mi defal man mi ñëwal sama bopp mun naa talal sama bopp xar. Su paree otoom lay jël dugal ci xaram ñibbisi.
Loolooy fulla de.
Ah, affaire yi il faut que nit ñi yeewu.
En tout cas waxuñu pour bala kii kenn.
Waaw.
Mais dañuy wax ngir sensibiliser nit ñi.
Sensibiliser nit ñi.
Ndax dafa am loo xam ne dafa metti.
Maa ngi ci suuf, dégg ngeen.
Dafa am loo xam ne dafa metti, nga dajale sa as koppar, xamuñu ne da nga ko leb, xamuñu ni ñu def ba nga am ko.
Nga dem yow mi nga xam ne yaay jënd ji, nga sàggan sàggante goo xam ne dañ nax la, def la loo xam ne mooy loolu amut kii. Dañuy sensibiliser. Beneen bi mooy ñi nga xam ne soit dañoo jëndi, xam nga jege leen sax.
Koy jege yow.
Comme léegi ña maa bëgg jege ñu waxtaan, comprendre nga.
Mais plateau waa ngi wàcc tamit.
La ci jegante foofu. Ah.
Comme ñi nga xam ne.
Bàyyil da koy tere de. Bàyyil da koy tere.
Yéen ñaar amu leen.
Kan waabu ma kii rek, ma kii ci plateau bu taxawoon nii ma taxaw nee rek.
Yéen ñaar dama leen a àtte.
Ah.
Nee naa la baal ma nekk ak moom 2 mois ñu bàyyante ma ñëw ci yow.
Loolu est-ce que di nga wax ci suuf?
Ok, yaa waxoon ragaloo direct bi de wala. Arona.
Wala salle de laa waxee woon.
Man dafa Nekk fi de ay kii.
Maa waxoon waxeet.
Arona.
Waaw.
Wala ma laaj Eva ba pare. Non, damay laajte rek. Xam nga sama xarit boobu noonu. Ñoo bokk ko.
Pour yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy seetaan, ah, pour yéen ñi nga xam ne yéen ak ñuy seetaan, lu fi xew rek jàppale ne noonu la demee quoi, ngeen comprendre.
Man nag lan moo xam nga lan mooy sama problème. Ak ñi ma yerem tamit. Ñoo xamante ne dañoo ngénte avant tabaski.
Dañoo.
Parce que boo ngénte avant tabaski, xam nga da nga jënd ay yére, jënd xar, jënd lépp lépp. Ci tabaski tamit bu jotee, da ngay jëndaat yére, jëndaat xaru tabaski. Non, man ñooñu laa gën a yërëm. Lu leer laa la wax de, parce que dama ko gis.
J'ai une question pour toi. Comme yaa ñëw foofu.
Waaw.
Dama lay laaj, tabaski ak ngénte, ban moo ciy farata?
Da ngaa riitaan ba sa bët yi jooy nii.
Ah, nu may def?
Waaw, mais tabaski bi moo ci ëpp kii quoi.
Déedéet.
Parce que mais.
Tabaski ak ngénte, ban mooy farata?
Ban mooy?
Farata.
Farata.
Waaw.
Ñaar yëpp ay farata la.
Déedéet.
Déet, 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 déet.
Ñaar yëpp ay farata la.
Déet.
Parce que c'est normal sa doom.
Waaw.
Sa doom boo ko amee, c'est normal nga ngénte ko.
Léegi tey man ma ne pour mu gën a leer.
Bañ nañu ko sax ñu ne.
Non, dama ne.
Boo amul dara sax, boo amee kii bi rek, xar bi rek kese, xar bi kese mun nga ngénte sa doom.
Non, ma ne pour mu leer, tey jii tabaski mu ngi nekk le 10.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Maanaam tabaski samedi la.
Waaw, samedi, waaw.
Nga am doom samedi. Nga war ko ngénte samedi. Samedi boobu tombé
Non. Non, pas ba kii bu jege bi laa wax.
Mais xam naa li nga wax.
Bu jege ko, xam nga bu jegee moom. mun nañu ko boole ay affaires yooyu noonu Wala am na ñoo xamante ne dañuy bëttal.
Xam naa li nga wax. Non, xam naa li nga wax. Mais man dama ne si sama question laa bëgg a revenir.
Waaw.
Dama ne.
Waaw.
Tey jii boo waree ngénte samedi.
Waaw.
Te samedi boobu tombeek mu nekk tabaski te nga am benn xar.
Tabaski. Waaw. Non, Bu boobaa tabaski bi ngay def.
Nan ngay def? Déedéet.
Looy def?
Nan ngay def?
Kor kii bi ngay def. Ngénte bi ngay def nga bàyyi.
Man dama laa laaj, yow nga may laaj.
Ah déedéet, man kay dama la ne bu boobaa tabaski bi ngay def.
Nga bàyyi ngénte bi.
Waaw, nga bàyyi ngénte bi.
Xam atelier. Xam atelier, xam atelier.
Loolu tam, ah, loolu tam xel nangu na ko.
Xam atelier.
Nga bàyyi ngénte bi nga def tabaski bi.
Xam atelier. Waaw, xam atelier.
Mais bu fekkente ne avant.
Ndaxte tabaski
Maanaam tabaski bi mu des ay 20 jours nii.
Ngénte day xaar.
Xam atelier, xam atelier.
Fekk tabaski bi des na 20 jours. Comprendre nga? Xam nga li nga fere ci ngénte bi yëpp.
Waaw.
Léegi kër gi am na oustaz.
Waaw.
Tabaski.
Oustaz yi nii, waaw. Ah.
Foofu da ngay teg sa baaraam bii di ñëw nga jël oustaz en direct.
Très bien, leer na.
Waaw, loolu leer na. Léegi nag man li mu ci jot a xam as tuut.
Mais mënoon nga ci wax parce que
Moo da ngay déglu, mënoo ma moomee fii nag, da ngay déglu dama ne fii.
Kon yéen man ma bàyyi leen ngeen wax ba pare ngeen léegi ma ngeen bëgg a tëj sama micro. Ah, loolu moom mënul man du ma ko ci nangu de.
Dama ne.
Waaw. Parce que dama gis koo xamante Waaw, dégg ñëwal.
Tabaski waaw yow, waaw yow, dama déglu. Tabaski Tabaski benn yoon la ci at bi.
Waaw.
Te loolu farata la. Tabaski farata la.
Waaw.
Dafa war ñëpp.
Waaw.
Mais ngente nekkul benn yoon.
Ngénte warul ñëpp.
at bi. Non, da nga déglu ma la.
Tabaski ak ci ak ku ko mën.
Waaw, ku ko mën lañ ne tabaski ak ku ko mën farata la. Yow tey soo amee sa jabar mu mën na jënd tabaski, dafa war a tabaski. Su ko amul, yow sa tabaski bi ngay jënd moom ngay yéene sa jabar yëpp. Waaw, mais kon ngénte, nit mun na judd ñu bañ koo tuural deret, mu dem ba màgg ba mun a jëndal boppam xar, mu jëndal boppam xar, rayal bu boppam.
Léegi daal Léegi daal Léegi daal.
Moom boobu moom dañ koy aj boo su xool oustaz. Parce que oustaz Pathé bi nga muy kii bi ah moom mooy.
Léegi daal loolu dañuy bàyyi ba Ataaya Show, beneen émission bi di ñëw.
Dinañ ko leeralal, waaw.
Ñuy am xam naa ne oustaz Abou mu ngi seetaan. Waxoon naa ko sax dina ñëw. Comme dina ñëw, loolu dañ ciy teg suñu baaraam. Comprendre mu xamal ñu ne carrément ne lii nga xam ne moom mooy dem, beneen bi des, ndax benn xar nga am, soit da nga ko war a tudd doom ji wala da nga ko war a tabaski benn ah.
Si man da nga ko war a tabaskee, comme que tudd moom mën na xaar.
Kon da ngaa jàpp ne tudd mën nañ kaa aj. Mais tabaski 3 fan la.
Tabaski 3 fan la, d'accord.
Mën ngaa tudd tey, mën ngaa rey xar bi, tudd xale bi tey, ginnaaw suba nga am tar. Mais suba wala ginnaaw suba boo amee nag.
Nga tudd sa doom.
Ñu ngi ñuy reetaan. Jërëjëf. Jërëjëf.
En tout cas moom.
Kër gi daal lu waay neex def.
Kenn ku nekke moom, kenn ku mun nekke moom, yow yaa xam sa doole poos, sa poos fu mu toll. Jëndal xar boobu.
Moo.
Man loolu laa conseillé ñëpp.
Ngeen teg tabaski mënuñoo bokk yoon.
Yow boo amee Njogu béy, non, man génne naa foofu de.
Ngeen tabaski mënuñoo bokk yoon.
Génne naa génte ak tabaski.
Bu ñu fontoo.
Jóge naa foofu. Man maa ngi instant bi nii maa ngi si sensibiliser gars yi ñoo xamante ni képp koo xamante ni yor nga njogu béy, yow jëndal béy. Man xam naa ne moom béy lay jënd. Waaw, su ma jëndee béy ba pare, képp koo xamante ni am nga njogu xar, yow mun ngaa jënd xar.
Bëy la ñuy wax, bëy, bëy.
Waaw, man pël laa de, du ma kii de, du ma olof de.
Lan la?
Jërëjëf.
Non.
Donc Comme li ma leen wax rek, émission bi Pathé boo xelli woon sa deuxième bi ñu wàcc de.
Billaay Pathé doo dem.
Émission bi dinaa fi invité oustaz.
Ah voilà.
Ñu waxtaan ci li nga xam ne moom mooy wareefu tabaski, lan la nit war a def ci tabaski ci lu dagan ak lan nga xam ne daganul ci tabaski. Dinañu wax oustaz mu ñëw fii, ñu toog waxtaan ci ak moom, comme ça mu leeral.
Ak soo yoree ñaari jabar wala ñetti jabar, da nga leen a war a jëndal ku nekk xar ak yow sa xar wala.
Mais loolu mooy yoon.
Boo ko amee ah.
Boo demee ba mën a am ñeenti jabar ci kër kay, dajale ñeenti jabar, war a mën a am ñeenti xar.
Am ñeenti jabar taxul nga mën a am ñeenti xar tamit.
Ndax lan?
Waaw.
Ah waa, jabar moo gën a yomb.
Ah déedéet.
Léegi.
Déedéet, déedéet, jabar kay gënul yomb xar moom. Jabar moom mënul gën a yomb xar moom.
Fàtte nan la.
En tout cas ñi am njëgu xar jënd leen xar, ñi am njëgu béy jënd béy, waaw kese rek.
Jigéen ñàkk na valeur léegi.
Ay xaru lan laa dégg ngeen di wax.
Man moom xam naa ne.
Xaw ma xar lu muy jar.
Ay xar 800 000.
Ay xar 800 000.
Wa.
Ay 1 million.
Wa.
Kenn xamul. Ah man sax loolu mën nga see am jabar de.
Man maa ngi jooy.
Voilà.
Man maa ngi jooy dama ne.
Man moom xam naa ni yére yi ma korité woon, moom lay tabaskee moom, man xam naa la.
At moom yi ma korité woon daawaat géej. Boobu laay sol.
Sama tailleur bi maa ngi lay nuyu, Ahmed Ñing borom Bambilor, maa ngi lay siyaar, sama tailleur bu mag bi. Waaye tam sama tailleur aussi maa ngi lay siyaar, Lamine Thiam, Thiam Babel Demba Thiam.
Te Samba Bayaan ba.
Maa ngi lay nuyu yow itam bu baax, sama xarit la tarkal la.
sama jaaykatu dàll
Waaye itam sama xarit bi nekk ñàgg moom itam muy Pape Djine Pro, waaye Pape Djine Couture, maa ngi leen di nuyu yéen itam bu baax a baax. Ah di kontaan ci Maysa Couture, maa ngi lay siyaar yow itam bu baax, sama xarit depuis Bambilor. Dañoo yàgg def ak man ay teraanga.
Day Samba Mbayaan nii de.
Non, dañoo yàgg def ak man ay teraanga. Ku ci mel ne Lamine Thiam, tabaski da daan jot mu defar li muy defar indil ma ko.
Ndeysaan.
Sama xarit la.
Kon de war nga ma kaa présenté.
Ahmed Ñing ñetti Abdou la ma ñëwal ci tabaski bi, ñetti Abdou.
Ah, Paate. Kooku war na ma kaa présenté de.
Donc comprendre suñu yaay ji ñu ngi koy nuyu bu baax, borom basin yu riche yi, borom jasneer yi, gëld yi, ah borom wax si original yi mooy suñu yaay Maman Mati.
Jàllaleel, jàllaleel.
Soppay daa baax. Donc
Lu kii waxtaan léegi.
Non, xar moo gën a yomb jabar. Loolu kaala. Loolu.
Damaa laajte, man damaa laaj, xaw ma xar lu muy jar te di maa ngi dégg ngeen naa ay 500 000 ak.
Li am na.
Lépp loo leen bëgg ci xeetu tissu si façon bu ne, ci boutique Dabakh Malick Sy la fekk baax.
Fa la borom ñeenti tàng di gënee seen borom ñaar.
Bàyyi ma garaama lan Yowee jabar ñaata la?
Original. Original ay
Jabar.
Jabar moo amul prix.
Ay
Am na ñoo xam ne takk nañu soxna sax defuñu ci moom dara.
Xoolal ma ñuy xeetu
Am na ñoo xam ne takk nañu soxna, ñeent ak trans la ñu yóbbu.
Billaay.
Boo ko calculé weesuwul 22 000. Comprendre? Am na ñoo xam ne Takk nañu soxna def ci moom lu ëpp njëgu xar. Def nañ ci moom njëgu nag.
Ay 6 millions.
Comprendre.
Ay oto, ay kër.
Ay oto, ay kër.
Loolu ni nekkul débat bi tey, xaray débat bi.
Man kay xam naa ne sama aaw bi ay 7 millions laa koy jox de.
Comprendre nga.
Sama aaw.
Ah waaw.
Damaa bëggoon tëj ci sensibiliser ñi may sensibiliser, ma tëjee leen ko ñi nga xam ne ñoom ñoo yor xar, seen xar yi seen biir kër. Ndax bu ñu demee ba tabaski bi des ay quelques jours, dëkk bi dina doy waar doy waar goo xam ne ku ci nelaw ku ne dinañ yóbbu sa xar.
Ne woon na daaw daaw.
Rek de.
Daaw la ñu yóbbu xaram.
Kan la moom mi? Yow yaa ngi door a wax kay pa yow Paate, merci. Yow ah waay waay waay.
Daaw maag moom fii lañ toog booy di veillé fii.
Ñu yóbbu xaram.
Fajar teel gaa jël xar yëpp.
Laa ilaaha illallah.
Muy wër ba 24 heures sur 24 mënu wër xar bi, mënu gis xar bi.
Yow kay yaa ngi door a wax.
Li ci gën a metti mooy damaa Li ci gën a metti mooy damaa veillé.
Depuis sànq mu ngi ciy insisté nag. Oh.
Yaa ngi dégg.
Sama.
Te li ci gën a metti mooy bañ ne ginnaaw suba la tabaski.
Paaka lañ ko fa bàyyi, paaka, paaka.
Paaka dañoo rendi xar bi.
Yow xar bàyyi.
Paaka.
Daal ko paaka.
Ndeysaan.
Ñu ne ko boo amee beneen.
Yow kay yaa ngi door a wax.
La wax boo amee beneen paaka baa ngi.
Yow da ngay tooñ wala?
Gars yi ñooy ay say say.
Paate yow da ngaa mën tooñ. Paate yow
ak moo tas yaakaar sàcc. Tas yaakaar dëgg.
Lii mooy.
Barki Yàlla.
Léegi jërëjëf, su ko defee ñu tàggatoo.
Ñu ko am Paaka bi boo amee beneen nga rendi.
Mën nañ tàggatoo.
Ay waay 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 sàcc boobu
Gars yi dañoo dégg daaj.
Mën nañ tàggatoo parce que régie yi ñu ngi ñuy jox générique boobu ba léegi. Ah, su ko defee ma bàyyi Momo. Ci Momo laay njëkkee. Yow régie, du ngeen ma tëjal micro sa waay ah.
Waaw, nañ ko teg de, man ma tàggatoo.
Tàggatoo, ñëwal.
Aca sama gars yi kon.
Kii émission mardi sax du ñëw. Kii damay changé.
Xam naa ni moom Wala ñu teg ko ci rukk bële.
Damay indi Demba Ka mu may. Caporal, dama lay indi fii ngay gérer kii bi. Ñëwal, ñëwal moom.
Acca kon sama gars yi, maa ngi leen di béggewaat bu baax a baax, képp koo xamante ni yaa ngi resté connecté la TP TV rek, nee naa leen la scène qui vous allume. Acca bu ko defee rek ma nuy Baye Assane, moom mooy borom dàll yu baax yi. Ah, xam ngeen ni moom moo may jox ay dàll yu baax yi, mu ngi ci fale ci ñàgg. Ah, Baye Assane, bu ko defee rek mun nga dem ci ginnaaw pharmacie bi mu jox la dàll yu baax te yoo xamante ne day noo neex a doxe tamit te dafa dëgër, dàllu ngaay lay jaay. Ah ayca maa ngi béggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi resté connecté rek, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax, di leen naan à la prochaine incha Allah. Ok, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Momo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Damay bàyyi mu yow laay mujjee. Ma femme booy.
Waaw.
Las wagi.
La suweki waaw, maa ngi bëggee ñëpp, ah ñëpp, képp ku toogoon sa salle wala sa néeg di ñu seetaan à travers TP TV, maa leen di bëgg bu baax a baax. Ñi nag man moom ñi la ambiance la, damay ñëw ambiance kafre xumbal. Waaw, mais teewul nag bu ñu waree waxtaan wax dëgg, sensibiliser dañ koy def, dañuy touché bu baax. Waaw, tey nag lancement la woon, ñëw waxtaan retrouvailles. Préparé leen nag, am na yeneen surprise ak yeneen gën a dal yoo xam te ne mu ngi ñëw TP TV. Aca Rona, damay bëggee ñëpp, di bëggee personnel bi, personnel TP TV yëpp tamit, parce que tey mun naa ne
Suñu xar yi kan lay ñëw?
Occasion la quoi.
Suñu xar yi ñun personnel bi.
Ah, Non, xar yi.
Personnel télé bi.
Xar yi bu teelee ñëw, dama bañ ñu sàcc xar yi bàyyi fa ay paaka.
Nga dëgg de wóorul.
Sàcc xar yi bàyyi fa ay paaka. Léegi nag à travers ça damay profité parce que gën nañ maa gis dégg paate paate paate, maa ngi nii ma jëmm ju, maa ngi gërëm personnel bi yëpp yëpp yëpp, gis naa seen taxawaay si télé bi bu baax a baax a baax. Waaw, suñu borom laa leen bàyyil. Aja, la fête soit belle et la tabaski continue noonu la.
Merci beaucoup Dada Chiw, maa ngi lay bëggee bu baax. Sama artiste bi, sama ndaanaan Lac Rose, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow bu baax.
Maa ngi gërëm aw borom këram, waaw, ñaareel xaritu ci këram, ñaareel xaritu ci këram, maa lay bëgg.
Maa bëgg nga dem rek.
Baax na, jërëjëf. Su ngeen ma ko mënoon génneel plateau bi sax da ngeen koy Acca.
War a génn sax.
Maa ngi gërëm sama doomu ndey di allo. Maa ngi gërëm baax a baax.
Ndeysaan.
Allo DJ Sadam.
Ndeysaan.
Waaw.
Mon frère moom itam.
mon Frère, sama doom ndey.
DJ Alou, DJ Alou, ñu ngi koy nuyuwaale moom itam bu baax de passage, maa ngi kontaan ci moom bu baax, moom itam mu nekk élément TPTV. Acca bi tàggatoo.
Maa ngi sama micro.
Maa ngi gërëm asu, gërëm Nafi, gërëm gars yi nekk si kër gi, maa ngi gërëm Seer.
Gërëm bi doy na.
Sama kii bi mu bugg a saturé de, fi ma nekk nii mu ngi bugg a saturé, loolu ma ci jàppale.
Bu leen fàtte Concert bi am jour bi le 16.
Le 16.
16 juillet, waaw.
Mooy ndewenal show bi.
Ndewenal show bi, waaw, le 16 mu ngi may envoyé.
Mardi sax.
Message.
Mardi sax d'ailleurs dañuy indi ay ticket fii.
Ay ticket di ko maye.
Comme ça Téléspectateurs yi nga xam dañuy seetaan ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu seetaani concert bi, ñu jox leen ay ticket.
Waaw. Léegi xaram baale ngeen tàggatoo ba bax ba ndaxte ruube baaxul quoi.
Ok.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñi toogoon doon seetaan seen émission Ataaya Show. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Madina bi ma génnee ci coiffure bi tey ak kanam gi, di jaajëfal sama jaaykatu tisi bu mag boobu, Ibu Bokkum, borom jeesneer yi si man fële ci Maris. Maa ngi koy jaajëfal, di kontaan yéen ñi ma bokkaloon plateau bi. Di wax parti sa ataaya bi naqari na. Ok, merci.
Jërëjëf, merci beaucoup. Donc maa ngi kontaan ci ñëpp, di leen béggee bu baax a baax. Ci téléspectateurs yi laa koy tooxee, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps kal ko seen kal seen sac ci ñun. Donc maa ngi leen di béggee bu baax, di kontaan ci yéen à chaque instant, comme ni ko sawaay waxee sànq rek. Di béggee aussi tout le personnel de la télé, maa ngi kontaan ci ñoom bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy les hommes de l'ombre ñi nekk ci régie bi, muy Ibrahima Ciss. Donc ñu ngi koy béggee moom itam bu baax a baax, ci di remercier Fatima moom itam ci disponibilité am, di kontaan ci Momo aussi, mon frère, maa ngi koy jaajëfal. Pathé aussi maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di remercier képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan li nga xam ne mooy Ataaya Show rek. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa Jaxaay wërngal këpp, bu ma lemee damay jum mbaa ma bañ a matal. Donc dama leen di kontaane yéen waa ñàgg aussi, Lac Rose, waa Sokabek Jaara mi nga xam ne moo njëkk a dugg ci émission bi tey, ñu ngi koy kontaane moom itam bu baax. Moom moo aussi sëy, moom itam ñu ngi koy benn ko béggee bu baax a baax. Acca waaw, mi ngi doon. Donc su ko defee ñu jox leen rendez-vous rek mardi aussi ci seen beneen numéro ci Ataaya Show, ci yeneen invité, ci yeneen i rubrique, yeneen i affaire. Donc allez, portez-vous bien, demain fera jour et le meilleur reste à venir. Bonne nuit.